Yóbbu ko fa, génnee benn maire, présenté ko waa ji. Waa ji doon nandite, mais jàpp na ne kooku du yaayu Ndey Xadi. Mais ñu ngi doon ñaaw njort. Gis nga jour ba ma fëggee ndey ci kaw taabal ji ba wax ndeyam ak nangam, jour boobu la kilifa googu doog a dem xami kër googu, xam ne kii du yaay fa ñu Ndey Xadi yóbbu woon, du yaayam. Te loolu boobu fekk loolu passé na bu yàgg. Mais la ko Ndey Xadi def moo ko metti, pour wan leen ne Ndey Xadi dafa yàgg chantage. Déglu leen bu baax de. Ndey Xadi nekk fa ba kooku yéene ko jàmm jooju, Ndey Xadi ne ko fa ñuq duul leen. Kooku xam ne kii da koy duul kuma. Xam nga lu tax waa ji dàq ko kër gi? Parce que Ndey Xadi daa génn foofu dem ci ñeneen ay nitu boppam de, ñoo xam ne Ndey Xadi fa la leen xamee, xamee fa Ibrahima, récupéré ko teg ci wetam. Xam ay niti waa ji, ay kilifay kese. Ndey Xadi dem ci ñooñu ne nobul waa ji dafa nekk comme renseignement généraux. Waa da ngay seet lii, da ngay seet lii, ne waa ji jaaykatu dorog la te police ko yónni pour mu ñëw daaneel waa ji. Looloo ko booleeg waa ji boobu fekk soxla na waayu waa ji. Yéen bu ngeen xamoon Ndey Xadi mii moo tax Akhenaton ñàpp ñàpp ñàpp. Ma ne ko Aken, munu ma laa wax lépp. Yow sa cumbukaay laa moyul xale bii te nga def ci ndànk tey ni ma ci teeye. Coow li bari na trop, mi ngi jéem a gore nag, waaye du gor de. Kii du ma la wax nag li ma xam lépp, damay noppi di la seetaan. Waxoon naa la ko ci Fuuta Tampi nga ne déet, waaye déem a déglu. Man code de la personne laay jàng te damaa xam sénégalais yi. Kii nag Yàlla daf maa dimbali ba ku ma ci jub ñu gis ma ci wetam rek, di nga gis ko xam ku ñëw wax ma ci dara. Man nag damay ku teey di la may sens. Looloo tax ma teeyoon ci Ndey Xadi. Kenn du ma dégg ma affiché ak moom. Cagnotte bi ba ma ko yoree muy sonal Akhenaton, dafa ñëw woo ma, ma ne Aken dugal ma, woo ko nga dugal ma. Man booba dama ko pièce affaire location la doon laaj, moom la bëggee changer cagnotte bi. Ma ne ko lii oto ko taxoon a jóg. Akhenaton nag nga mën a changer destination, mais man mënoo maa changer destination. Woowal borom kër gi, comme da laa sonal ci location, ma jox ko man maa koy fay li nga ko amel, bokkul ak cagnotte bi dara. Comme ça coow li fërënkulaayu. Mu ne ma gis nga borom kër gi sax mooy ñëw ni. Ma ne ko jox ma ko, automatiquement mu coupé. Ma ne gis nga Aken, kii ku toj cott ndeyam la, du changer, duulkat la, xaalis rek lay wër. Li ma ci xam nag mooy lenn lii dama ciy génnee sama loxo tey. May ma bu ma jógee mission yi, bu ma yegg sama kër, dama génn France, bu ma yegg sama kër yónnee la cagnotte bi nga xool keneen ku ko yor. Mais affaire Ndeye Khady bugguma cee takk parce que dama koo xam te xamu leen ko. Gis nga waa jooju ma lay wax, Ndeye Khady moo defal lu nekk Ndeye Khady. Ndeye Khady ba mu demee ci ay xaritam wax loolu, wax jooju toq ci nopp waa ji. Ci saa si waa ji génne ko kër gi ne kii daf may dugal, dégager ko complètement. Ba mu koy dégager, Ndeye Khady da topp ko di ko chantage, moo njëkk a yëkkati xaalis jox Ndeye Khady. Gis nga loolu noonu dafa bari ay kilifa yu ci takk. Gis nga xeex bii suñ ko toppee dina dem ba yegg fu mu warta yegg. Laaj leen Ndeye Khady ndax xam na Madické Niang. Ndeye Khady Ndiaye, dama ne ndax yow xam nga Madické Niang? Ndeye Khady, damay tas sappo bu ndey, damay teppi sa lëfal ndey léegi laa la wax. Dégg nga li ma la wax? Dinaa kat sa ndey ba nga xam ne wax ñëpp ko mën, te dinaa toj sa cott ndey. Xam nga fii yow mënatoo yàq suñu projet, sénégalais yi déglu wuñ la, mais rien que pour abuser sa kaw dinaa toj sa cott ndey ba def lu ma waratoon a def. Ku la naxa tëdd ak ndeyam, danaa toj sa cott ndey ba def lu ma waratoon a def. Est-ce que yaa ngi may dégg? Ndeye Khady moom, xam nga kañ la waajooju xam ne Ndeye Khady mii gardien am, chauffeur am moo mujjee takk ndey ay Ndeye Khady muy Ibrahima? Mooy ba coowal salon bu te jógee, waa ji dégg Ndeye Khady. Ndeye Khady mu ne non, kii du sama Ndeye Khady. Mu ne ko moom a kañ. Waa ji moo dox biir mbeddu Dakar yi ba gis Ndeye Khady ak Ibrahima ci oto. Waa ji gaare otoom, wàccee verre yi, tombeek embouteillage, xool Ndeye Khady, xool Ibrahima, ne leen yéen a kat seen ndey dëgg dëgg dëgg, yéen ñaar ñi. Ibrahima sëgg. Kon su ma leen nee Ndeye Khady buy def Ibrahima bañ a wax, Ibrahima habillage la rek, parce que Ndeye Khady daa sëyoon bi muy nekk xale bu ndaw, kilifa lañ ko may. Ndeye Khady am na wërsëgu daje kilifa, mais Ndeye Khady mënta garder kilifa parce que Ndeye Khady data bay doxantu comme melentaan. Data Ndeye Khady ci boppam mooy doxantu. Ndeye Khady ñu may ko jëkkër, jëkkër ju baax te da xoolal danaa kat ndey lépp ci réseau bi. Ñaan nañ ma de, ñooñu nee nañ ma bu ma ci wax de depuis keroog, mais nag situation oblige. Kooku yor Ndeye Khady yorin bu rafet, yor ay moromam di kilifa nag, ñëpp xam ko. Ndeye Khady doon ko mu fonk. À sa grande surprise mu ñëw fekk Ndeye Khady góor ci kaw Ndeye Khady. Da ngay seet lii. Xam nga dañ doon wax ne Macky Sall amul ku ko gën a bon. Ñun ñëpp mu ñëw, Jomaay ñëw toog, ma toj cott ndeyi Jomaay, Sénégalais yëpp saaga ma. Jomaay ñëw toog, Sénégalais yëpp rendre compte que ni Jomaay moo gën a xelli data ndeyam que Macky Sall. Kaa boobu nag ngeen am fii ci Adji Sarr ak Ndeye Khady. Ndeye Khady, Adji Sarr lu mu teppi data ndeyam, teppi data ndeyam, Ndeye Khady gën a ŋacc data ndeyam. Ndeye Khady moo gën a yuut cott ndeyam. Te nag li gën a garaaw mooy ni yaayu Ndey Adji Sarr may mel, yaayu Ndeye Khady moo gën a toj cott ndeyam. Ndeye Khady Anta Diagne moo gën a Dakar ndeyam ci li Yàlla bind. Anta Diagne amul xol. Anta Diagne jiif la, jigéen bu toj cott ndeyam la. Noonu la traumatisé yaayu Ndeye Khady mii, pap Ndeye Khady mii. Noonu la yaayu Ndeye Khady traumatisé pap Ndeye Khady. Ku la naxa tëdd ak ndeyam, ku kat lëfal ndeyam mooy Anta Diagne. Jikko jooju nag la doomam ji toj cott ndeyam ji yor. Waaye Yàllaa ko nattu ba mu ñamalee Ibrahima data. Ibrahima yemu ca de. Ibrahima daa ëmbal beneen jigéen. Ñoom ñaar ba ñuy génn di dem, Ibrahima daa ëmbal beneen jigéen. Ndeye Khady bu leen nee mi ngi Espagne day toj cott ndeyam. Ndeye Khady mi ngi fii Maroc. Maa dem, maa xam ba xam adresse am. Te xoolal, ku la naxa tëdd ak ndeyam 87 yi moor. Nee naa leen Adji Sarr, Ndeye Khady, képp ku fi créé waat dee, yéen ci seen place yi ngeen nekk, man maa leen ko wax, maa leen avertir, déclaré leen seen dee, parce que dinaa toj seen cott ndey te du nekk ci coow kese. Dañuy sacrifié wu cagnotte yi ñu doon def di leen jox, cagnotte yooyu la ñuy def, fekk leen ci seen bërëb yi, toj seen cott ndey, kat seen ndey, ngeen nekk ay martyr comme ñële, parce que lii yëpp yéen a ko fi tëgg. Ñu toj seen cott ndey ngeen, te foofu laa tolloog yéen. Maa ngi ñëw nag, pareegu ma de ak sàjj la. Bàyyi naa projet parce que ña ca nekk mate nañ ko. Léegi nag ci xeex bu salte bi laa jëm. Xeex bu salte bi ca laa jëm, man ak doomeraam yi may jàkkaarloog yéen di xelli seen data ndey. Képp kuy góor jigéen, yow doomu sarap ndeyam bi, borom tuun gu toj cott ndeyam gi, nga ne da nga dem màkk ba ñëw, sa kanam gu duuf gi di mel ni dàmbu cox, doomu góor jigéen bu toj cott ndeyam bii nga xam ne nee na moom ab jeeg la. Maa ngi ñëw ci yow. Xam nga sàjjal nga Mimi Touré, yaa ngi doog a sàjju nag. Ñeme woon tudd Ousmane Sonko, waaye lang nga lang gi. Danaa toj sa cott ndey ba ngay laax di jaay. Yow góor jigéen boobu dugg ci mbir mi, danaa toj sa cott ndey ba ngay laax di jaay. Yéen ñëpp nag, bàyyiwuma ci kenn. Dama leen ne nekk leen ci li ngeen nekk, ngeen bañ ñu nekk ci liñ ne. Est-ce que leer na? Nekk leen ci li ngeen nekk. Ñi ngeen mës a xeexal yëpp xeexu leen. Mame Matar xeexut ak yéen. Mais bu ngeen duggee sunu sàjj, ñun ñu katt ndeyam salte lañ, ñu yor jikko yu toj cottu ndeyam lañ. Taxawalal ñu fair play lañ nag te am condition. Yéen xuloogu leen de, parce que ñun dañoo ñàkk jom. Ñun ay nitu terrain lañ. Nitu terrain amul bañ, day dugg douche toog ci salon. Est-ce que dégg ngeen liñ leen wax? Maa ngi ñëw ci yéen nag, may leen ma ma pare tuuti yi may lijjanti. Gis nga xeex bi ñi ciy wax ni yëpp dañoo sopp rek te bari wax, waaye am nañ lu leen doy caq ak jara. Lii sunu xeexu bopp la, sama bosa. Ndeye Khady Ndiaye, Adji Sarr, góor jigéen bu ci mën a dugg ak doomu sarat ndeyam yi di ci dugg, sama xeexu bopp la, du xeexu kenn. Wasalaam. Rimus, maa la jot a ñamal kuy Ndeye Khady Ndiaye. Foofu la jëlee Ibrahima. Ibrahima du jëkkër pour jëkkër de. Xam nga dégg naa ko mu naan diw daf maa takk takk suuf. Dégg ngeen Ibrahima toog ak Mollah naan doom yi Ousmane Sonko leen jur. Nee naa leen Ibrahima prête noowu jëkkër la, mais terewul data Ndeye Khady Ndiaye bi di doxantu fu ne. Est-ce que dégg ngeen li ma leen wax? Te bu ma ñëwee dinaa leen génneel ñi katt Ndeye Khady yëpp teg ci kaw taabal ci pour won leen ne dafa daje ku sell. Ñu fogoon ne Ndeye Khady da ciy jéem a jaar jub, mais Ndeye Khady ndox du bàyyi yoon. Léegi nag li nga doon xaar pour mu ñëw, danaa la kattal ndey lépp ci kaw table bi. Nëbbu amooti fi. Dinaa teg sa ndey famille, sa doom ya nga doon nëbb ñëpp laay katt ndeyam ci réseau bi, ak ki jur ki la jur yow Anta Diagne. Danaa kat sa papa rek laa ciy épargner, parce que def na li ko war yëpp. Sa yaaya traumatisé ndeyam ba mu dem, te dinaa la wax lu ko tax a dem. Danaa kat seen ndey yéen ñi si des yëpp ci réseau bi, sauf sa baay. Sama baat ci kaw nag. Maa ngi gaare en attendant, maa ngi wàccaat. Rimus, yow daal loola manqué ci Ndeye Khady, maa ngi ñëw. Carte d'identité, audio ya mu doon def ak Adama Diop, audio ya ñëpp doon nëbb.
Photo doom yi.
Lépp ngi fi, lépp laa lay jox.
Photo doom yi, photo doom yi.
Yow may ma rek, may ma rek, may ma ba ma ñëw rek.
Photo doom yi.
Dama yor leen téléphone, may ma ba ma ñëw rek. Danaa kat ndeyam ba muy xoolal li muy bañ yëpp. Ndeye Khady toog na ci réew mi di lëmbale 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 ba xoolal buntu kër ga muy tabax sax dama ko photo. Xam nga nee naa leen Adama Diop bañ ko tëjee, ku nekk di ma naan Adama Diop, dama leen ne dañ ko tëj pour Ndeye Khady. Adama Diop dafa wowule, ne woon naa ko na nga tëj sa gat, pare wuñ ci yow, ñu ngi ñëwaat fii baaxul. Moment bu baax luñ la jàpp loolu, dañ la jàpp rien que pour lijjanti pour Ndeye Khady mën a wax. Mais Adama Diop Dafa wowule comme xeer ba ca ngor. Moo tax waxuma ci, parce que dama ko dénkoon ay kàddu, mu jël kàddu yo teg na le di mbappi mbappi, te dama ko newoon neel pat. Fi mu toll nii nag rëccoo de, pour le moment amagum nga couverture, mais boo jéemaatee dara lu ndaw ñu ne la yóot, parce que daa am fuñ jëm te yeggaguñ fa. Lii yëpp nag defuñu pour créer Ousmane Sonko dara. Gis nga ñii ñooy ñiy signalé gauche jàdd droite. Gis nga Jomaay lu muy préparé, ñu ngi koy wax ngeen di ko dégg, mais mun leen da ngeen di déglu mais du ngeen dégg. Yankhoba Diémé mi ñu teg Casamance, c'est pas pour rien. Fonds politique yi ñuy wax primature naan dañ ciy financer ay rebelle, ñoom ci dossier yooyu lañ nekk. Maa ngi jot yëpp taxaw di leen xaar, di xool fu ñu jëm. Ñoom foofu lañ ne. Mbirum Adji Sarr nag, c'est pour détourner leen rek. Ndeye Khady, c'est pour détourner leen rek, ngeen wax ci fii fekk nekkuñu ci foofu. Mbirum Adji Sarr mënta tegu ci kaw table, dañ koy wax juste pour ngeen fàtte mbirum demander élection ak lan, bañ a xool ñoom fi ñu jëm. Te ñun xam nañ ne ñun ay dëmm lañ, luñ teg ñu xam. Wax nañ, Abdourahmane Diouf wax na, dégg ngeen ñu bari ñu wax, ñoom ñëpp dinaa leen indi teg leen ci kaw table ne leen kii waxam ji am leen lu ngeen ci jàng, am na fuñ jëm. Foofu lañ leen di dogale te ñu nga fa toog di leen xaar Casamance. Ñoom loolu la nekk seen bopp. Gis nga kaaw Adji Sarr bi, wax leen ci pour abuser wu rek, kaaw Ndeye Khady wax leen ci pour abuser wu rek, waaye munul takk ci Ousmane Sonko ñaari salaamaaleykum. Boo amee ku ñu war a toj cottu ndeyam si réew mi, Jomaay lañ war a ŋacc data ndeyam ba mu set, teg ko ci kaw taabal. Jomaay a gën a teppi data ndeyam, lii yëpp mooma koo koy wax ji, parce que moo yeble. Aziz Faye duñ ko tudd, duñ tudd keneen. Jomaay la ñuy teppi data ndeyam ba mu mat. Man de Jomaay laay toj cottu ndeyam saay bu ma yeewoo, saay bu ma yeewoo takk data ndeyu Jomaay bi, teg ci marto di katt ndeyam ba data bi reflet. Lu leer laa leen wax. Tant que yéen a ngi ci lii, saay bu ma yeewoo tànku yaay Jomaay laay takk ci poto lampe bi, takk fii ba cottul timm, ma ci katt ndeyi marto 100 kilos ba ngoon jot ma dem tëddi. Tant que yéen a ngi ci lii, di ngeen nekk ay nit de. Wala fii ay xaja fi ne rek, tojante cottu ndey subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Kaay leen baax ngeen bañ, ñu bon ngeen fii fekk comme yéen ñuy toj seen cottu ndey pour defar mbaax. Comme yéen da ngeen ne mbon ngeen di defar, ñun baax la ñuy defar, te dinañ ci toj seen cottu ndey ba Sénégal di riir. Lu leer laa leen wax nag, man moom du ma reculer. Bu yeboo ñu ne paa bu tojotoo beeg paa bu rajaxoo bee ci yem, sama yoon newu ci. Tëj naa sama micro, maa ngi ñëwaat nag, soriwu ma de.
Ndeye Khady Ndiaye Paa bu tojatoo bi andi naa ko, mi ngi nii.
Dinaa sàjj nag.
Sajjal.
Ma ne ko si.
Paa bu tojatoo bi maa ko noppaloo woon, paa bu tojatoo bi ñëw na. Waaw kay, Ribus ñëwal.
Ndeye Khady, munoo woote guerre ba àdduna bi yëpp wuy si la ne dañoo ñëw pour tojante ay saram ndey, nga bëgg a tëj sa compte, bëgg a demee noonu, loolu munul nekk. Ndeye Khady, dama bëgg a yaa woote rendez-vous tey, yow ak Kaliphone Sall. Yow Kali, max yow xamante ne Kali, yow xam nga ne yow yëngatu nga rek mooy yow lekk naa la, damay jël sa bakkan normal. Kon yow Ndeye Khady warul sax mën a fëkkasu naan day làqatu sa ginnaaw, parce que loolu mënul nekk. Dinañ toj seen cott ndey ba ngeen xam ne fii loo leen teg si ñu kanam ñu fëxës cott ndeyam wala déggoo leen, dañuy dëgg seen ndey. Adamo, Adamo mënul guerre bi. Adamo si bureau yi la nekk, combattant yaa ngi nii kat ndeyu dëkk bi 24 heures sur 24, live 72 heures non stop, di dëggate seen cottu ndey. Te foo leen ko dul yaakaaree, foofu la ñuy tibbee xar seen job ndey la ñuy def. Dëkk bi yëngu, bal du tàkk, fetal du jóg, parce que kenn du tëj kenn, foo gis ngay tëj. Dinañ toj seen lëfal ndey yi, xam leen ne doo leen caapa ndeyam. May wax ngeen di làqatu si ay góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen bu tekkiwul saram ndeyam. Yow Amzo, dinaa xar sa job bu ndey. Yow Amzo, yow Amzo, lu la bugg, lu la boole si guerre bi? Ana yow, ana sénégalais yi? Yow dëkkoo Sénégal, bokkoo si sénégalais yi, kañ nga gëj Sénégal? Coowu sénégalais lu si sa yoon? Am zozo, am zozo, dina ñaayi sa lëfal ndey ba mu yaatu, ruux sa ndey, sa bopp bu dëgg ndeyam bii nii, sa bopp bu toj data ndeyam bii nii. Am zozo, nga ne yow yaay ñëw bëgg a rajaxe nday Sénégal. Amoo leen koo leen di làqatu lu dul si ay doome xaraam yu tekkiwul cottu ndeyam. Am zozo, góor jigéen nga xam ne dangaa manqué perte waya bi. Barki Dembo Jaay créé nga fi sa kaa, bëgg a encaisser xaalis boobu jàllul, nga ne xaaral ma toj ndey dëkk bi pour encaisser xaalis. Mais kii dafa feebar. Am zozo, ku am photo yaayam paas ma ko. Am zozo, bu reculer de, yaa toj nday dëkk bi, yaa taal démb panel, yaa samp nday Xadi. Comme yaa samp nday Xadi, di nga génn jàkkaarloo ñun, force lay doon. Négocier wu ñu, da ngay toj sa cott nday génn. Am zozo, li nga def démb di nga ko kat ndeyam defaat tey.
Kaliphone bu taalalul Ndey Xadi panel, yow mii yaay ñafaat ndeyam taalal ko panel. Loolu force lay doon, di nga continuer guerre bi, yaa somb su faute bi, di nga fete par la force, di nga toog, di nga ñaf sa ndey xeex xeex bi, parce que doo encaisser xaalisu dëkk bi ba pare ne doo xeex de, loolu mënu nekk de. Boo xasee ba mos da ngay génn cooki cooki bi, armée bi taxaw nañ, génn leen ñu jël nday seen ay bakkan, loolu kese la. Génn leen, yéen a woote guerre, yéen a ne kattante daa am, katt leen ndeyam, andi preuve kattante yi ci kaw table bi. Bu dee vidéo, play leen nday vidéo yi ñu seetaan, savouré nday vidéo bi. Bu dee da ngeen am waaye yow lii si gaynde moom, ah man gaynde yi daf may tiital. Baax yaay, sa yaram tàng na nag, patriote bu mag bi, sa yaram bi tàng na de. Waaw kay, mi ngi noonu. Gis nga gaynde bi nu mu ŋaangee noonu, yow am sa zone noonu laa lay waraxee, dama lay warax yow si ay seconde. Xam nga maax yow jàkkaarloowuñu, yow sa doomu ndey toj naa lëfal ndeyam ba munul lekk, munul sàkkame, munul katt job ndeyam wax sama kanam. Kali, dama bëgg nga génn. Kali, maa la défier, génnal ma coob la normal. Am zozo, génnal ma lekk sa cottu ndey. Ndey Xadi Njaay, musuma laa jàkk, musuma jàkkaarloox yow, te sama jàkkaarloox yow daf may neex, daf may saf, ndax xam naa fi may ñaf ndeyam tibbee. Ana sa bopp bu toj cottu ndeyam bi fii nga xëcc kaamin di si waat, fekk ne wooy li ngay wax gëmoo si dara. Duulkatu barakata bi foog nga ne di nga toog ñuy jël xaalis di la ko sànni di la wéeb, yow ngay toj sa cottu ndey di chantage nit yi au nom de lan? Fii doo fi chantage kenn, yow la ñuy toj sa cottu ndey. Non, kenn du fi chantage laa wax, kenn du fi chantage kenn, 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 kenn. Te xeex bi da ngay génn xeex ko, amul compte privé, amul tëbal compte, kattal sa ndey, yaa joxe rendez-vous te live bi la ñuy xaar. Panel bi du tëj tant que live bi kattoo lëfal ndeyam samp ko ak kii di Kaliphone Sall. Génn leen, katt leen seen ndey ngeen génn, loolu lañ leen wax. Génn leen, Kali génnal, kattal ndeyam nga génn. Du da nga bëgg ñëw dugg ci guerre bi Kaliphone Sall? Kali génnal nga jël engagement bi. Man ak yow on se connaît, xamante nañ bu baax. Yow xam nga ne yow bu ma la yéegee, yow Kaliphone bi pa bu ma la yéegee, gis nga ku bëgg a ñëw taxaw naan ma rii rii rek laa la wax, ma téega laale sa ndey. Yow Kaliphone bu ma la yéegaatee, cottu ndeyam TikTok bi dina wàcc. Yow dama koy tegle 3 jours non stop. Yow 3 jours laay xëy si yow. Yow Ndey Xadi, bu dee jaral na la ko rek, Kaliphone Sall, Kali génnal. Bu dee jaral na la ko, Kali, Kali génnal. Bu dee góor Yàlla nga rek, lekkal ndeyu avance bi, boo ko mënee rek génnal, yow la ñuy xaar. Ndey Xadi nag tëj compte génneew la si. Yow foogoon nañ ne sax da nga dugg Europe. Yow sa wax ju rëy ji yëpp pour ñun da nga génn Europe, naka tee Maroc bii rek nga yam. Maroc bii kese 100 millions ak Maroc bii nii nga foog ne yaa téegal gaynde gi. Nee naa la boo duggee si tuunu gaynde sax yow ñu loqati sa cottu nday si biir. Yow boo duggee si nday buunu gaynde, Ndey Xadi dañ lay génnee normal, katt kattee sa jobu nday ba ngay xooli benn place. Waaye yéen, patriote est fier, Sonko seul, amul leneen.
Mani Rimouche nag Di nga encaissé nag, dangay jël geeru patriote yi.
Sonko seul, Sonko seul. Damaa bëgg commentaire yi. Ah, damaa bëgg nag patriote yi bindal leen ma Sonko seul si commentaire yi.
Waaw, ñun nag nii la ñuy demee. Ku ñu jik, ku ñu lebal ker ñu fay la guddi.
Sonko seul. Sonko bu yow la par la force.
Ku ñu lebal ker ñu fay la guddi.
Ana ki doon wax?
Borom gaynde yi, alléluia. Ki doon wax mooy visa eso. Borom gaynde yi, yow alléluia laa la ciy tegal.
Le volume est bon, le volume est bon.
Bi di ñëw.
Rimouche bi nga nekkoon baax na, le volume est bon, delluwaat fa. Foofu neex na, foofu baax na.
Delloo fa sa loxo, delloo fa sa loxo.
Tegaat fa sa baaraam.
Xam na nag sama gars yi da ngeen maa xamul.
Riri may ma riri tojal cottu ndeyam, loolu rek la ragal, del toj cottu ndey ji bu baax ni koy defee.
Foofu baax na Rimouche. Rimouche delluwaatal foofu, foofu baax na.
Dellu fa, dellu fa.
Delluwaat fa, delluwaat fa rek ñu defari sunu mënin.
Léegi nag Ndey Xadi.
Delluwaat fa rek gars yi defari seen mënin.
Ndey Xadi yow Ndey Xadi, dama ko ne Ndey Xadi, yow toppkatu kaa nga, da ngay topp kaay, yow mi ku maîtriser kaay nga nag, maîtriser kaa moo tax nga def say audio bëggoon ku toj cott ndeyu sa jëkkër ji. Yow da nga bëggoon ñu dëggal ndaya sa jëkkër ji, da nga bëggoon ñu katt ndeyu sa jëkkër ji. Mission boobu noonu yaa ngi doon topp nitu kaay pour ñu tegal la ko. Léegi nag sa jëkkër ji moo la nar a ëpp chance parce que moom du ñu toj lëfal ndeyam. Yow la ñuy katt sa jobbu nday, yow Ndey Xadi, kattal sa ndey. Gis nga sa liiru 2 mois boobu moom la ñuy jël teg ko fii, mixé cottu ndeyam, katt kattee lëfal ndeyam, def ko ay bulet, saam ko, ñuuxaat ko ndey si sa tuun li. Déggoo ma de, Ndey Xadi, dañuy katt sa ndey laa la wax, dañuy téegal sa lëfal ndey te dara kenn du si mën dara. Kan moo si mën dara? Kan moo ñuy wax arrêté?
Ban procureur mooy taxaw suñu kanam ne téléphone yi day fay? Kenn du fay nday benn téléphone, parce que ñoo ko jëndal suñu bopp, ñoo moom nday suñu connexion, ñoo moom nday suñu gémmiñ, ñoo moom nday suñu bopp. Te lu ñu gis ne lii mooy dëgg, si loolu la ñuy taxaw. Sonko moo nekk si dëgg, amul leneen. Lépp loo leen fi teg ay sos la, te sos taxul mu takk, parce que bu takkoon jàpp ngeen ko bu yàgg. Ñàkk am si moom preuve moo tax ngeen di katt ndayam naan da ngeen di dëpp ay carte. Yow ku la bàyyi nga ne da ngay dëpp ay carte, kon yow duulkat nga. Ndey Xadi, duulkat nga, duulkat bu katt sa lëfal nday mooy yow, parce que munoo taxaw fii nii waat say waat yu rëy na yaa wax dëgg bi, li nga fekkee rek ngay wax, parce que da ngaa ëmb te da nga bëgg doom jooju noonu sell, doom jooju noonu nekk doom ju baax. Sénégalais yi jox la bopp, àdduna jox la bopp.
Waaw.
Mais lii lan la nii? Xanaa tey gis ngeen ne daa bëgg a wàcc sama kaw wala?
Huitième gaynde.
Bu mu teggi de.
Alléluia.
Mani.
Bu mu teggi de, bu mu teggi de.
Ñoo ëpp doole.
Tegaat ko fa, tegaat ko fa, tegaat ko fa.
Ñoo mën, ñoo ëpp doole.
Tegaat ko fa rek. Riiri, tegaat ko fa, tegaat ko fa, ñu dem. Del ñandaale nag, Rimus, del ñandaale.
May leen ma.
Lu bees la.
Non, damaa jommi. Xaaral, lii lu ma ko war a def lii, est-ce que du ma ko ree?
May leen ma. Rimus, Rimus.
Lii est-ce que du ma ko ree? Lii, c'est quoi ça? C'est quoi ça? Lii lan la nii? Tey nag, tey nag, tey nag yëkkati ngeen seen troisième jabar nag.
Visa may Rimus, may leen ma s'il vous plaît. Damay liggéey nii, dama nekk ci yoon bi léegi may egg.
Riri Riri, xoolal, damay làkk anglais.
May leen ma.
Riri.
Mami Salaam.
Riri is lion, is lion. Riri is Lion, is lion.
Is lion? What the fuck, man?
Is lion.
Ndey Xadi, dinaa toj sa cottu ndey nag, toj sa cottu ndey jot na.
bi Mami Salaam doomi sis sa may ma ma kii tuuti.
Sister, Come on, come on.
Waaw, dama nekk di liggéeyi nii, xam ngeen sànq dama Off, dama jékki-jékki sama cerveau bi moo fay ndax sonn, ma nelaw.
lion.
Waaye gis naa ne géré ngeen bu baax. Gis nga Rimus, ñun nekkul ne mënuñoo fay ay influenceur de. Ñun sunu éthique, sunu ngor moo gëm ne nit kenn mënu koo jënd, waaye ku ñu lebal ker ñu fay la guddi. Yow toogal rek, gis nga ñoo ak yow ba ici repose. C'est pas pour rien que patriote yi di ñëw di yëg sa live. Man am na patriote yuy yëg sa live ñu sëree, ñoo xam ne ay genre ay wóolu yii du n'importe quel live la ñuy yëg. Ñun live ay cas ay genre yooyu duñ ci yëg, mais saa yoo taalee dañuy ñëw sànni ci sunu grain de sel. Ñun nag ku ñu lebal ker ñu fay la guddi. Dangaa baax, bëgg sa réew, di xeex injustice rek. La voix des sans voix. Demal, yaa ngi ci yoon bi, ñoo ngi ci yoon bi. Jàpp nañ la te dootuñu la bàyyi. Ñoom ñooy toog di màttu di wiccax, ndax xaalis bi ñuy jël xaalis bu salte salte la ñoom.
Ma ñëw.
Te yow loo fi am daf la lew, te xam naa ni soxla woo ko. Ñu nag yow ñoo mën a def li ngay def danga ko gëm mu nekk conviction si yow.
May ma ma wax ko ñaari laaya.
May ma rek, li ngay wax danga ko gëm mu nekk conviction si yow, comme ñun ni ñu gëmee suñu projet bi, gëm président Ousmane Sonko, mu nekk conviction si ñun. Xaaruñu ci dara te yow xaaroo ci dara. Kon lu la ci fekk rek du chance, mérite la. Jëlal patriote yi, xolal bu leneen lu dul gaynde amoon TikTok si boppam, buñ ko mënoon jënd dañ koy jënd jox la ko. Luy loolu toog leen di admirer.
Ma ñëw. Waa kii mooy Rimouche géro géer yaa man. Nee naa la Ndey Xadi Njaay daa génn démb.
Come on, come on, sister, come on.
Ay yow mami, may ma ma wax ak xale bi wax yu baax. Démb la génn, patriote yépp génn, ku ne taal live ba fanaan ci live bi. Riir yi nga génn même pas 3 heures de temps, xale bi nga yóbbu xale bi privé, kontam def na ko privé, te daa taxoon def ñu def yi. Nee na fu ñu taalee mu taal. Ba tey jii nii taalul. Am na ku ko bëgg a may doole, xëcc ko, partagé ko pour ñëw na yéeg mu taalal ko. Daa daw, daa daw, daa daw. Kon yow tey loo am
Ba pare ki ko yéegal sànq, ki nekk Amérique noonu te mu yéegal ko nu mu mbës. Merci beaucoup.
Mbës, mbës.
Non, mbës boobu yow taalago.
Kooku xoolal apériste bu ñëf ndeyam la.
Mbës, xaaral.
Non, mbës taalago booba, taalago.
Déedéet. Déedéet.
Waaye ba nga taalee ba tey
Mbës mbës moo ko yéegal. Dégg naa sànq mbës yéegal na ko sànq.
Non, booba taalago.
Dama koo dégg xaw ma.
Loolu yàgg na.
Yéegal na ko, yéegal na Adji Sarr.
Non, non, dama wax, dama ne Mbës yéegal na ko live am.
Live mu ngi dem. yéegal na Adji Sarr.
Mbës, mbës, mbës boo bëggee jàmm.
Riiri li mu wax dëgg la. Sànq mbës taalal na ko. Mbës moomu ñoddee wuy ma danga ko war a ñoddi waale Rimouche.
Mbës boo bëggee jàmm.
Léegi
Loolu lay wax ni Mbës.
Jaru ko. Kooku dañ koy may bës. Waaye jaru ko, kooku ci yooyu lay liggéey, waaye moom day woyaan rek.
Non, déedéet, amul dañ koy may bës de.
Xoolal buzz Buzz dina am buzz bu salte fii ku bëgg a buzz ñu jox la buzz bu salte.
Visa wuy ma visa visa wuy ma lambum bandi la. Visa, visa lamb bandi la. Na xëccaale mbës, xëccaaleel mbës. Nga teppi, nga teppi job bu ndeyam, bul ko may
Waa léegi.
Patriote bi maa leen ziar.
dara, xëccaale ko.
Maa ngi jégalu.
Jeeg bi ci Sweden moom nu mu def? Ma foogoon day siif taal dëngal musóoram jàkkaarloog ñun.
Maa ngi jégalu. Visa may visa.
Tëj na compte ba ba daw ma nga sinap.
S'il te plaît.
Ah eko
S'il te plaît visa may ma tuuti rek.
Tëj na compte ba.
Damay wax ak Rimus.
Eh, na génn snap. Xale yi amuñu snap, na ñëw fii si TikTok bi.
Rimus.
Xale yi amuñu snap, kenn nekkul snap, na ñëw fii.
Na sinap. Daw na, daw na moom ba mu ëffalee la daw.
Yaa may dégg?
Xoolal Ndey Xadi, soo ko bëggee am rek tafal doom yi boobu maa la ko may.
S'il vous plaît, may ma tuuti rek.
Rimus, maa ngi lay ziar, maa ngi ziar patriote yi nekk ci live bi yëpp, di wax ni gis ngeen Ndeye Khady Ndiaye moom mënu fee génn bërkaati démb, loolu yàggul, 2021, mu ni Ousmane Sonko moo baax, moo def lii, tey mu bëgg a ñëw pour yàq Ousmane Sonko. Loolu mënul nekk. Ñun loo mënti wax Ousmane Sonko bëgg nañ, ñun bëgg nañ ko ba pare. Yow boo génnoon, ngeen baal ma ci kàddu bi de, ngeen nga ni Ousmane Sonko moo tëddee Adji Sarr wala moo def lii, terewul ñun bëgg nañ ko. Loo mënti wax, boo génnewul lu mënti bëgg nañ.
Eh pros, buñ ko fekkoon muy lekk nit sax keroog lañ koy gën a bëgg.
Xanaa leer na.
Dem leen xool sama compte lu ma fa def, xoolal.
Jeex na.
Ñoo ngi xàppi, ñoo ngi jubilé.
Loolu kese la. Ñun bëgg nañ ko ba pare, loo mënti wax bëgg nañ ko. Rimus nag patriote bu mag la peut-être.
Te ku Yàlla defar sax mënoo koo yàq si ay duul.
Mënu koo yàq, ñun bëgg nañ ko ba pare, dafa mënul moo ko defar, xale yee ko bëgg, ñun ñoo ko bëgg.
Sonko Yàllaa ko defar, neex a bëgg gis rek bëgg. Soxlawul sax muy wax, gis rek bëgg. Bu suuriiree nga kontaan, kooku loo koy xoolee ba di ko bañ, ba di ko sosal?
Kase mu jeex Non, ñii dañoo mën a fen ba pare sans pudeur, sans pudeur, ay jigéen ñàkk fayda ba bëgg a dee.
Ndey Xadi yaay doome xaram, yaay xaj mbaam xuux bi nga doon.
Chaque jour ñuy nekk di fen di fen, tey ngeen wax lii, suba ngeen wax lee.
Riri boo ñëwatee doo na ñoo ko bugga de, danga naan ñoo ko bugga, ñoo ko bugga.
Dañoo mën a fen, ñun dañoo ridicule sax Ñoo ko bëgg.
Ñun Ousmane Sonko ñu la bugga, ñoo la bugga.
Billaahi. Ñi dañoo ridicule en fait, dañoo ridicule. Mais boss nee na mu ngi ñëw léegi live, ñëpp na ngeen ñëw tapoter comme foofu tamit. Waaw, yow bëggal rek Ousmane Sonko moom ñëpp ko bëgg, na leer. Merci sama gars yi, maa ngi jégalu.
Waaw, merci beaucoup. Ma ñëw si mbës, parce que mbës xëy na yow buzz nga bëgg, te Ndey Xadi li mu la may tey mosoo koo am.
Mbas nekkul Amérique de, mbas mi ngi Espagne, mi ngi Espagne, nekkul Amérique.
Mi ngi Amérique, mi ngi Amérique, mi ngi Amérique, mi ngi Amérique, daa dem Amérique, mi ngi Amérique. Mbës, boo bëggee sa jàmm bakkan bii, buzz bu mu la jaral nga naan da ngay songu wala di dugg loo xam ne sa gat nekku si. Bul sax jéem a taxaw naan da nga ñuy baaraay suñu diggante ñun ak doomu saram ndayam bii, parce que gis nga doomu saram ndayam bii, ku ko bëgg a protéger dinañ mbëkk sa lëfal nday ba pare récupérer ko sa ginnaaw katt jobbu ndayam. Déggoo ma de, dañuy teppi saram ndayam. Ma demba munu si dara, ma samba munu si dara, 100 millions munu si dara, 100 milliards munu si cottu ndayam, procureur munu si dara, président de la république munu si dara, parce que nawloo ñu lëfal ndayam, doomi xaraam la. Keneen ak keneen ku bëgg a taxaw ne dalay barrage mënu la protéger. Yow kenn mënu laa protéger. Yow dañ lay suppu, day Xadi, dañ lay suppu yeel katt sa lëfal nday, du am légume, dañuy tëjoxte sa cottu nday. Nday Xadi, parce que yow ku téegal sa nday nga. Yow benn nit nga ne dangay taal pour dëkk bi amati ay moor, deret bi di law, deret bi di sotteeku au nom de lan? Parce que da nga bëgg a encaisser xaalis. Et xaalis boo ko encaissé wee, da ngay maye patt pataaral bi, parce que mënatoo génnee version yow suñu kaw, mënatoo teg dara ndayam suñu kaw, parce que li nga xas ba wax loolooy vérité bi. Loo génneewaat dañ laa fay, moo tax nga bëgg a dëpp nday veste bi, mais veste bi doo ko fi toj data ndayam dëppee, parce que dañuy téegal sa lëfal nday. Yow xam nga loolu, toppkatu kaaga yow mii def nga fi ay audio pour ñu partager la ko. Xam nga bu baax li may wax, defoon nga ay audio, bëgg audio yi ñu siwalal la ko, que sa jëkkër day doxaan, que sa jëkkër lii, sa jëkkër laa, pour ñu yàqal la ko. Fii ñun kenn duñu sant ay sale mission pour ñu koy katt jobbu ndayam def. Ñun lu ñu bëgg a def mooy gis lu baax, taxaw si, jàpp nu si, gis wan àdduna bi yépp que lii mooy vérité, lii mooy dëgg. Képp koo xam ne bëgg nga lu baax, ñëwal nga jàpp si lii nii, parce que lii nii mooy loo xam ne suñu doom yi dinañ ko mën a jëriñoo. Waaye nga katt sa nday, encaissé benn 100 millions, toj data ndayam, génn Sénégal ba pare bëgg a rajaxe nday Sénégal. Yow nday Xadi, tey la ñuy rajaxe sa cott nday, parce que baadoola bu katt sa jobu nday nga, baadoola bu xamul yellaa, yaay mbaam xuux, yaay doomu saram ndayam, yaa tekkiwul dara. Baadoola bi, baadoola bu katt sa jobu nday bi nga doon, sa kanam bu katt lëfal ndayam bii nii, sa kanam bu weng cott ndayam bi, doomu xaram, doomu toj data ndayam bi. Yow yaay salopaar, yaay mbaam xuux. Yow ku la am sax comme jabar, am jabaru baadoola, ku la am comme yaay, am yaayu bu katt lëfal ndayam, parce que baaxoo nday Xadi. Nday Xadi, ku yées nga, ku bon, ku soxor, ku iñaan, parce que bon weesuwul nga ne yow da ngay génn dëkk bi ba pare di taal dëkk bi. Loolu noo ko mën a defee, nday Xadi? Xanaa yow amoo yaay si dëkk bi? Xanaa yow amoo ay cousin, ay cousine si dëkk bi? Xanaa yow juddoowoo si dëkk bi? Dëkk boo juddoowee ba màggee fa, yaruwee fa ba toll ni nga kat lëfal ndayam toll, ba pare génn si dëkk boobu ne da ngay taal nday dëkk bi. Yow baadoola bu ubbi sa dëjjaw nday mooy yow nday Xadi, ku katt sa lëfal nday, ku am photo doomam nag, doomu 2 mois bi. Yow sa doomu 2 mois bi, man moom laa soxla, ma katt lëfal ndeyam, damm ay loxom, damm ay tànkam, Lokkati nday bët yi, katt lëfal ndayam, lelli bakkan bi, katt jobb ndayam, mixé caapa ndayam ba xam ne wallu naa ko ba mu wallu rumbax. Ma katt lëfal ndayam nag, bulet sa caapa nday laay def. Nday Xadi, sa doom jooju nga wasin, sa doomu 2 mois bi, dama koy dëbbatee katt ko katt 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 ba mu mokk rumbax. Duma ko aromaji, duma ko noqas, duma ko kaani, duma ko poobar nag, du ko jar nag. Si sa tuun loolu laa koy katt job bu ndayam, delloowaat doomu saram ndayam bu toj sa data nday bi. Yow xam nga ne man ak yow commencé gu sax pour jeex. Tëj compte du la si génnee nag. Boo tëjee compte di nga ñëw yërandu xool nag si yow lañ nekk ba tey wala nekkuñu si yow. Ay topp xam na ñi dañuy xeex xeexu politique. Man xeexu topp kaa laa koy defee. Topp kaa mooy da ngay yëg si kaw nit ki di fanaan si moom. Yow di nga tëdd bëgg a nalaw, doo nalaw, parce que ku ñuy toj sa saram nday doo nalaw. Yow di nga ñëw toog ak ñun di ñu wéttali, ñuy dëgg sa nday. Nday Xadi, wala yow déggoo? Yow di nga bëgg a tëdd di lekk, doo lekk, loo warax di jàll. Nday Xadi, di nga toog di onk bëgg a puub, yow doo katt sa nday puub fooy puubee. Yow di nga toog di jooy, di nga toog di ubbi sa compte bancaire di gis 100 millions yi, te 100 millions yi doo ko jëriñoo parce que da ngay am envie delloo ko te kenn du ko récupérer nag. Dañuy dëgg sa lëfal nday mbaamu xaraam bi nga doon, doomu toccottu ndayam bi, sa inama duuxu saram nday. Nday Xadi, Nday Xadi, sa dëjaw nday. Nday Xadi, monument de la Renaissance laa jël ñuux ko nday si sa bajo bu yaatu boobu, doomu toj data ndayam bi, mbaamu xaraam bi, salopard ci prix e tuf si sa biir cottu nday. Ba pare yow mi fi ñëwoon sànq, Mama Africa, sa dëjaw nday. Mama Africa, Mama Africa, yaa yëg sama live di ma saaga. Heure bu ma kattee lëfal ndayu Nday Xadi rek, ŋaayi naa sa cottu nday bi, katt kattee sama ñaari tànk yi, capp cappee sa tuunu lëfal nday. Yow Mama Africa, heure boo noyyiwee yaa ngi noyyi si sa biir caapa nday bu xasaw xunnu, xeeñ xunnu. Eh Mama Africa, sa dëjaw nday. Mama Africa moo mooma ba di ma naan da ngay dugg si politique. Eh maa ngi nday si digg ñankatang bi te mënaloo ma caapa ndayam. Maa bëggul woon wax, léegi maa fëgg nday sama dënd. Damay siif, damay wax, damay participer, de damay wax ba kenn du ma mënal cott ndayam. Damay wax ba xolal kanaara génn nday si sama gémmiñ bi. Kan moo may stoppé? Kenn mënu maa stoppé, kenn mënu maa arrêté, te ku dugg si man ma lekk sa cottu nday. Waaw kay.
Patriote yi xaawee ku leen.
Xaaral.
Riiri riiri ngi ci waa doon leen ko gaynde, waaye doon leen ko gaynde.
May ma tuuti, Rimus, ma dolli la ci.
Minute, damay liggéey.
Yaayu, waaw, non, damay wax tuuti rek. Yaayu Ndey Xadi bi nga naan ndax nekkul ci dëkk bi, kookoo gën a naan regalu ndeyam. Yaayu Ndey Xadi moo gën a toj cot Anta Jaañ a gën a toj datab ndeyam. Kookoo gën a teppi data ndeyam. Kooku la jëkkër ji takk jàppa jabar ju baax, mu ne jabar ji faw mu tongoo. Kooku bañ, mu ne jëkkër ji fasel ndeyam. Kookoo gën a toj cottu ndeyam ci li Yàlla bind. Ndax lan? Tànnal te buy tànn fu mu am intérêt rek lay tànn. Kon jikkoy Ndey Xadi mooy jikkoy Anta Jaañ gën a toj la fal ndeyam. Guerre bi nag bu gis nga patriote yi, jaay leen carte. Patriote yi, massifié ji leen te ngeen jaayi carte te demandé élection foofay fu weex. Gis nga lii xeex bi, bàyyi leen, may leen maak Rimus kese ñu sàjj Ndey Xadi. Bu Rimus wàccee, ma yéeg ci kaw ndoddu ndeyam di bëgg a jayu ndeyam yi bu baax, di jox seen ndey ñuy lekk. Keneen ku ci mën a dugg, góor jigéen moom naa toj cottu ndeyam ba mu xam ne ñu ngi toj cottu ndeyam. Saay bu ma xëyee dinaa lonku ndeyam, danaa daqaar ndeyam ba mu xam ne am na foo xam ne war na faa dugg ak fu mu warta dugg. Kon Rimus, bul laajati yaayu Ndey Xadi. Yaayu Ndey Xadi moo gën a ŋacc data ndeyam, kookoo gën a toj la fa ndeyam. Ñëw nañu.
Waaw, mais ziar naa leen. Man 2 minutes rek laa doon ñaan pour damay wàcc.
Waa ñëwal.
Maa ngi Rimouche, maa ngi lay ziar ak ñi nekk ci kaw live bi yëpp, macha Allah. Gis nga, maa ngi dégg quelques journalistes yi nga xam ne ñoom sax dañuy jàppale Pastef, mais dama leen di dégg ñu naan waaw, bu leen wax ci affaire Ndeye Khady parce que da ngeen di tuutil Ousmane Sonko. Focus leen. Dama ne focus duñu tere ku ñëw taxaw bëgg a tilimal deru Ousmane Sonko, dugg ci di buddi ay cokkam benn par benn di la ko saxal. Loolu na leer. Ñun dañuy focus, duñu teree jaay suñu carte, duñu teree massifier, mais dafa yomb trop. Nañu arrêté saaga leen Ousmane Sonko suba ngoon guddeeg bëccëg, ku nekk di wax, ku nekk génn, parce que actuellement nii L29 ak L30 ba mu jàllee ba léegi dañoo jëfur, def ko jëfur national. Jëfur national lañ ko def parce que xam nañ ne mënatuñu dara ci waa ji. Xam ngeen ne Diomaye Faye, le traître de l'année, bu ñàkkee jom, ñàkk fayda ba dem di laaj Conseil constitutionnel naan ko Ousmane Sonko ndax mën naa am lu ko gàllankoor, ndax mën naa fexe ba du bokk ci élection yi. Xam nga ne kooku jaaxle na, kooku jaaxle na. Ñun dañuy focus patriote yi, mais focus bi bu tere ku saaga Ousmane Sonko ñu saaga sa ndey, saaga sa baay, saaga sa maam. Donc jarul. Ndeye Khady nag nee na waaw, patriote yi dañ maa saaga, dinaa leen won ne maa leen gën a réew. Ndeye Khady, ñun sa réewande xamuñu ko, suñu bos lañu xam. Gis nga suñu mujadid bii, duñ ko jëndeek dara, duñ ko yemaleek dara, te kenn du moom, te moom buggut a niroo kenn. Ñun moom rek la ñuy topp, topp ñu keneen. Ndegam yéen ñi nga xam ne ay caga ngeen, yow ubbil Mbarka Njaay nga doon def, ubbi juróom raay fukk dugal yëngal 100. Yow moom ngay def, Ndeye Khady, ubbi juróom raay fukk dugal yëngal 100 moo la may 100 millions yi nga amee Sénégal. Yow patriote bu ne teral na la, Ndeye Khady, te ñun li tax ñu teral la, terale wuñ la ko ndax dangaa défendre Ousmane Sonko de. Yow dañ la accusé de proxénétisme, loolu lañ la accusé, naroon a tëj sa ndey si kaso bi ba nga dee ci kaso bi. Sa këyit, sa kër ga nga yoroon, ñu accusé la. Léegi yow nga ñëw taxaw wax dëgg. Léegi yow wax dëgg, ñun dañ la cee war a jox ay cadeau wala dañ la war a jox médaille wala lan ci wax dëgg? Yow sa bopp nga doon défendre Ousmane Sonko ba mu taxawee di sant yaayam, yaayam la sant ba pare teg la ci ne la deuxième femme bi may delloo njukkal mooy Ndeye Khady, une femme brave. Dama ko yërëm sax ndax dafa taxaw le matin ba minuit, nekk en état de grossesse. Yow loolu nag moo la fuyloo nga taxaw naan man maa moom Sénégal, maa ko téye sama loxo. Da ngay duul, téye woo dara, yow dara téyewuloo ko. Kon Ndeye Khady, lemal sa geenu ndey nga toog ci, wala sa geenu baay bu dee moo ko am nga toog ci. Man sànq bi ma defee vidéo sax dañ doon waaye yaayu Ndeye Khady patriote la, frère am patriote la, mais li Jiji wax nii tax na remettre naa en cause loolu, parce que boo amoon ndey ju doon patriote ak frère bu doon patriote, xëy na doo am fitu génn di def lii nga def. Waaye respecté woo kenn, faalewuloo kenn. Ndeye Khady, cagatu moo tax ñu lay jox ay millions di la ko wàññil, di la ko tegal ci kaw taabal ji. Respecté woo sa jëkkër, respecté woo sa bopp. Man bañ ne dangaa feebar, Yàlla xam na ne patriote yi dañ doon inquiété wu, ndax kii moo ma njëkk a woo, visa moo ma njëkk a woo ne ma yaay askan bi, est-ce que kii dafa feebar? Yi dañ la doon laaj nattam boobu, yow bokkoon nga ci. Ma ne leen man sama cousine moo ci bokkoon, mais maa ko doon couvrir parce que wóoluwuma woon Ndeye Khady, moo tax maa ko doon couvrir ak sama numéro téléphone pour mu xam ne ki koy jox xaalis bi extérieur la nekk. La guerrière, même chose laa ko wax. Ma ne leen kii feebarul, dara jotu ko, day bori ndax dafa biir. Ñoom maa leen wax ne dangaa biir. Ma ne leen moom day bori, dafa biir te dara jotu ko. Fi ñu toll nii bu wasinul du am jàmm, mais dafay victimiser wu. Ndeye Khady, da nga bëgg victimiser wu, dara jotu la. Nee nga yaa ngi Maroc, génnal nga doxantu ci tali Maroc yi. Ndeye Khady, génnal nga doxantu ci tali Maroc yi, patriote yi dina ñuus sa ndey ba defal la bagage. Yow doo génn ci tali Maroc yi ne da ngay doxantu de. Ñeme woo ko, xalaatoo ko. Ndegam Macky Sall ma nekk Maroc moo ñemewut a génn dox ci Maroc ba tali Maroc yi, waxuma la ak yow. Ñun nag ñu ngi lay xaar, dawuñu, daayuñu, delluwuñu ginnaaw, ak koo mën a àndal ak loo mënti àndal. Bu dee nag le bébé de l'année moo la ngemb ak ay frère am ak i jabaram ak ñeneen ak ñeneen, waa kiiraay ñoo la ngemb, dugg nga ci. Ma ne yaa ngi tëyax baraag bu bëri pont, yaa ngi tëyax baraag bu bëri pont, parce que ñun patriote yi duñu daw, duñu daay, duñu genn ginnaaw. Gis nga suñu benn bi, benn bëñ la, day weex tàll. Ousmane, lépp lu bon lu ñu jiñaate nit Sénégal, danañ ko seppi ne moom bokk ci. Xam nga lu tax? Da leen a gën, gën leen ndey, gën leen bàyyi, ëpp leen diine, gën leen a gën Yàlla, gën leen a ragal Yàlla. Kooku mooy Seydina Ousmane. Duñ ko booleeg dara, duñ ko yemaleeg dara. Man sax bokk ma ci ñu joxe exemple naan bu defoon lii, deful, dafa deful. Te bu defoon sax, dëmm la nañu lekk, dëmm la nañu lekk ba ñu jeex. Bëgg bi ñu ko bëgg mënu leen koo dindi, kenn mënu koo dindi, seen ndey mënu koo dindi, seen baay mënu koo dindi. Ñun dañoo bëgg Seydina Ousmane te Yàlla tax, un amour inconditionnel. Loolu lañ ko bëggee. Bu nee weex na ñu ne tàll, bu nee ñuul na ñu ne kukk. Di xaar nag ngeen tëgg élection yi. Nee ngeen seen parti dafa fort. Ma ne taxaw leen tëgg, joxe leen date rek ñu sëgg bëre. Ñun loolu rek la ñuy wax, xaaruñu leneen. Seydina Ousmane nag kenn mënul taxaw ci penc mi ne dama koy saaga, dama koy wax lu bon ba pare ne yow kenn du la wax dara. Da ngay duul, da ngay duul. Gis nga nag Adamo moo am ngor ba ngeen ko joxee kaa bi, da leen ne carrément duma ko jël. Waaye Rimouche na sa xol sedd, Kaliphone dellu na ginnaaw de, dellu na ginnaaw. Sànq laa gis benn vidéo mu naan waaw, ba nga waree wax waxoo, kon man kaa bi duma ko jël parce que bi nga waree wax waxoo. Kaliphone, du góor nga, tu as les couilles, jëlal kaa bi, jëlal kaa bi. Man Kaliphone du ma wax say wax parce que man tu es un vaurien, góor jigéen nga, toot nga, yambar nga, matoo góor. Moo tax du wax say wax, du ma dugg sa
Ma ñëw ma joxe information, ma ñëw. Waa léegi Riri ya ma ñëw, yaa mën, yaa ëpp doole.
Ah, man
Xoolal saa waay, daam ku ko woo si suuf di ko menacé. Léegi jël na menace boobu taf si photo Ousmane Sonko, bind ci ngandi maami président Sonko ak carte Pastef. Waa jënd na glace boobu laa leen may ci compte la ko dugal.
Ku def loolu?
Khady Ndiaye, Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye.
Ku def loolu?
Ban jënd glace mënul am? Non, xeex bi dañ koy Parce que xeex bi daa neex.
Kaay ma wax la.
Waa
Day ñëw ñu eggale xeex bi ah.
Xaaral, xaaral.
Wuy leen ma bu jëndee
Déedéet, xeex bi day ñëw ñu xeex ko de. Amul jënd glace, amul bind photo Sonko, amul dara.
ci sama côté.
Na ñëw.
Côté bi ma intéressé, na jënd usine glace, na samp usine glace. Man dinaa toj cottu ndeyi Anta Diagne ba muy
Man tamit dinaa katt lëfal ndeyu Anta Ndiaye. Kuy Anta Ndiaye?
Guerre bi taxawatul.
Yaayam.
Waaw, yow Jiji.
Yaayam.
Jiji, xam nga wax ji lan la?
Data ndeyu yaay ji. Loolu moom amul Paanu glace boo ko jëndee taxul xeex bi jeex.
Jiji, xam nga wax ji lan la? Ñun émotion wuy ma. Rimous.
Xeex bi dañ koy eggali.
Rimous, ñun émotion wuy ma, émotion moo ñu sonalatul.
Caga caga la. Caga caga la, caga caga la.
Émotion moo ñu sonalatul. Xottil job bu ndayam bu baax a baax.
Bandi kenn du ko nax ñaari yoon. Doo ñu teg dil.
Xottil job bu ndayam.
Dañuy lekk sa caaba ndey.
Kaliphone wuy ma, bu génnee këccal ndayam nga lekk ndayam. Yow ñëpp xam nañ ni Kaliphone yow rek lay waatee. Ñëpp xam nañ ko ci panel.
Kaay ma wax
Ñëpp xam nañ ni Kali yow rek lay waatee. Bu génnee ñu xëccal ndayam ba mu ñëw nga lekk ndayam. Ñun émotion sonaluñu.
Ousmane Sonko yëpp taf ko.
Émotion moo ñu sonalul ci boppam.
Maa yoroon parole. Cheikh, may ma ma eggale, damay wàcc.
Doomam doomam ji ma nar a mixé la ma bëgg a xañ.
Cheikh, doo ma may ma eggale, damay wàcc.
Doomam ji ma nar a mixé moom la ma bëgg a xañ.
Waaw kay Rimous.
Xam na ne damay damate ay yeelu doomam boobu.
Aha. Rimous.
2 mois dama koy lekk bulet bulet laa koy def. Saabu bulet lekk rek baax na.
Lekkal ndayam buletal ndayam.
Rimous, yónnee ma sa numéro téléphone ci suuf, ma yónnee la message yi Ndeye Khady yónnee waa ku nekk Europe ak ay photo doomam muy jooy naan patriote yi dañ maa saaga, dañ maa def lii, dañ maa def laa, ba pare tourné waat saaga ndey patriote boobu, parce que patriote boobu dana ko yow dërëm dootoo ko lekkati ci ñun. Doomi xaraam la.
Agent, jox ko sama numéro agent.
Kii bu jëndoon usine glace bu jëndoon usine glace, lijjanti wuñu ndeyu usine glace ba mu jënd.
Jël ko ci suuf nga jox ko sama numéro.
Ndey Khady, yow suur nañ la, waccu nañ la ni ñu waccoo Diomaye Faye, waccoo nañ la noonu. Te duñ la accepté ci bokkatoo ci Pastef.
Bokkatoo. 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 Dootoo bokkati yow.
Lii Gigi commencé di wax moo tax moo ko tiital.
Ma ne xoolal Émotion patriote
Révélation yi di wax jaar jaaram.
Dimbali leen ñu ci émotion yi.
Lay bañ, daa bañ ñu xam kan la doon sëyat ak nan la def ba xamante.
Sama gars yi nag da ngeen di tapoter, tapoter leen. Gars yi,
Zéro émotion.
Loolu mooy dëgg bi.
tapoter leen ci suuf. Loolu rek lañ leen sant.
Patriote yi, dimbali leen ñu ci émotion yi.
Tapoter leen écran bi s'il vous plaît.
Ariri.
S'il vous plaît, sama gars yi, tapoter leen écran bi.
Dimbali leen ñu ci émotion yi.
Rimous.
Eh Ndeye Khady, coow li du jeexee noonu de.
Dimbali leen ñu ci émotion yi. Dimbali leen ñu.
Yaayu, may ma tuuti. Waaye
Def naa la demande, acceptel ma message la jox la numéro bi, dégg nga sister, maa ngi waaj.
Waaye yow bàyyi ma tuuti ma potalu xoof potoxlu foofu ma ne.
Xaaral, mami, may ma tuuti.
Eh Ndeye Khady Ndiaye.
Mami, mami.
Déedéet, may ma tuuti rek, dafa am lu ma koy wax rek. Ndeye Khady Ndiaye, xam nga man suñu doon laa dëkk Kiruna, mi ngi sedd ba tey. Kattal ndayam jënd Kiruna du tax ñu bàyyi guerre bi. Guerre bi du jeex. Ma ne jëndal Kiruna dem Norvège gi ñu dendal, sedd bi am na côté boo xam ne mi ngi sedd nii, ñoom tànguñu, amuñu naaj. Kattuñu ndayam, xoolal, bàyyi guerre bi yaa ko woote, dañuy xëppante ndayu asib laa lay wax nii. Cooki bi du jeex de. Riri day continuer te Gigi day continuer, ñuy katt sa ndey. Xam nga tey ñuy katt sa ndey parce que Ousmane Sonko dañ koo bugga. Ma ne Ousmane Sonko ñoo ko bugga, boo déglulee boobu ñox la ko. Ma ne Ndeye Khady Ndiaye, dégluñu bu baax.
Waaw, Mami Salam, Mami Salam, problème bi mooy zéro émotion. Problème bi mooy xoolal zéro émotion. Wuy ma Rimous, wuy ma Riri, xëccal, wuy ma xëcc.
Wax tamit, may leen nit ñi ñu wax tamit.
Ñëwal, ñëwal, ñëwal sista, ñëwal.
Wax, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Rimous sama doom ji, kontaan naa ci yow. Barke yonent Yàlla Muhammad. Xam nga ne démb xol bu naqari laa fanaanoo, waaye tey bu ma xëyee ba tey munuma yéeg, munuma wax ndax sama xol dafa tooy, munuma wax ci sang bi, munuma wax ci ay mbiram, waaye sama xol bi sedd na. Di la ñaanal rek li ma leen mas a ñaanal, yal na la Yàlla làkk fu yàq seen fu la kenn dul jot, ku lay xaar Yàlla na xaddi. Barke yonent Yàlla Muhammad. Ci lii laa la bëgg gis, bëgguma la gis ci leneen. Patriote dëgg nga, macha Allah, sama xol bi sedd na. Di wax nag tey jii patriote yëpp ñaanuñu leen lenn lu dul ngeen yéegal, tapote leen mu yéeg 4 millions, 12 heures de temps, plus de 12 heures de temps ñu ngi koy def live. Sécuriser leen compte bi, nga xam ne compte bii nii tey jii yéegal leen ba 4 millions.
Tapote rek ba ci jaale sama Rimous, sama taalibe yaa ngi fi nag de. Ñu ngi joxe nag.
Tapote leen ñu sécuriser compte bi, da xam ne xoolal guerre bi bu ko riir yi jëlee, barke Rasulaay, ndam rek lañ ciy jëlee. Saay bu ñu xëyee, Ndeye Khady Ndiaye, ñu sa kaw ba bagay dee, duñ la bàyyi. Loolu laa amoon wax. Tapote leen live bi mu yéeg 4000, ñu sécuriser compte ba mu dëgër këcc. Saay bu ñu xëyee di ko taal suba ba ngoon jot, ñu am nañ seen jot. Jërëjëf, kontaan naa ak patriote yëpp, kontaan naa ci yéen. Mënuma wax ci, du ma wax ci wax Ousmane Sonko bay bañ a jooy. Nekk leen ci jàmm, tapote leen.
Te ñaar dafa am.
Jërëjëf, foofu am na solo.
Rimous, ma dolli leen ci benn mbir. Ibrahima nag di jëkkëru Ndey Xadi moo gën a ñett data ndeyam, moom tamit ku toj cott ndeyam la. Ibrahima, data Ndey Xadi bi moo tax mu bàyyi jigéen ak ñetti doom yu góor, ay meloman. Ibrahima ba pare dem di kattante ji ci àll bi ba ëmbal. Ndey Xadi ëmbam bii da koo ànd ak beneen ëmbu jigéen. Nee na maa ngi laaj Ibrahima ndax mu ngi katt ndeyam jënd ordonnance, waaw wala déet. Ibrahima, dinaa toj sa cott ndey yow. Du yaa nangoo nekk habillage. Ibrahima, dinaa kat sa ndey ba Mali.
Lu leer laa la wax, Mali laa jëm ca kew ga. Fala Mali laa jëm de. Bu ma génnee dinaa sol sabadoor bu weex tal, mel ni ku génnee kew, wala blouse bu weex tal. Danaa toj sa cottu ndey ba nga dem lijjanti ci sa ñetti doom yi nga jur fële. Kat sa ndey jéem a toppatoo jigéen. Beneen xale bu jigéen bi nga ëmbal ndey Dakar, bala nga fay génn, kattal sa ndey nga matal ordonnance yi. Am na ci benn bu ma jënd nag, te dinaa toj sa cottu ndey. Ndey Xadi, su ma la nee yow, gis nga 87 morts yi, bu la ko seen bànneexu bakken gënalee, tôt ou tard di nga def face ak ñun biir Maroc. Gis nga 2029 dinaa Dakar nday Jomaay mu wàcc suuf, dinaa Dakar nday Aziz Faye mu wàcc suuf. Yéen waa kiiraay ñi nekk kiiraay yëpp, Mimi Touré laay njëkk a dat nag ngecc datal ndayam Mimi Touré. Gis nga bu ñooñu wàccee, dinañu toj seen cott ndey ba ngeen en arrière. Gis nga guerre bi 2029 la ñuy pare ci yéen. Yéen a ko jënd nag, yéen a àngu guerre bi de, waaye ñun dañoo am yàqin ne 2029 coow li ci réew mi yëpp jeex. Diomaye Faye bala may wax ak bëtam yooyu di tourner ndeyam mel ni cottu yaayam, bala may dee rek muy tourner ndey bët yi, danañ toj seen cottu ndey yéen ak Jomaay ak frère Jomaay yeeg bépp caga bu ci dugg ak waxkat bu ci dugg, danañ teppi sa lëfal ndey ba ngay laax di jaay. Guerre bi nag amatul mbasa mbasa, fëyi burle na, doo daan yi toj nañ ndeyam, galaas moom amatu fi, courant daa coupé, jarul jënd galaas, jarul dara. Nañ ci demante na ñaaw rek bu mu rafetati. Patriote nag, dem leen ngeen nekk seen liggéey, sakkan nañ, mat nañ, nañ defandoo groupe par groupe. Armée dafa am armée de terre, l'air, ciel ak lan, armée souterrain. Yéen génn leen.
Maire mu naan souterrain.
Ma ne dama leen di noq léegi, bu leen ma corriger, ku corriger yaa xam. Tarimus yow boo paree, sama taalibe yaa ngi fi di joxe ay cadeau. Guerre bi moom bu jeexee ba ñu mettre ñëpp à terre, maak yow ñu sàjj, parce que bu ma amul ci cadeau yii, wóor na Chikori doo am jàmm. Sama taalibe ya fi ne de, acca dawal leen Colombo Rimus.
Sa taalibe yi ma ne bu ñu sajjee, waaye sajjal nañ luñ dul ma ne ala Californie, sajjal nañ tey Rimus lu ñu mus a sajjatul patriote ci biir TikTok gi. Du ne ngeen yaa leen mën, yaa leen ëpp doole. Rimus a ngi ci sept lion nag laa leen wax, xoolal ale les lions. Waaw kay, loolu Rimus a ko fi amagum de ci TikTok bii, number one is number one.
Parce que ñoom dañoo nekk ci xeex boo xam ne ñoom dañuy laaj xaalis ñu jox leen. Ñun ñooy waa géej mambulaan, xam leen loolu. Parti géej mambulaan ñun la, ñun ñooy joxe, ñun ñooy joxe, ñun ñooy katt ndey, ñun ñooy ñëpp ndey. Kon munoo lekk suñu barke, wax lu barkeel ci suñu kaw. Ñun ñoo leen di jox saay suñu ñooy toj seen cottu ndey muy leer nañ, seen cottu ndey yey toj, mais amu ci benn bu ñuy laal ñun. Pour mu leer, saay buñ kattee sa ndey, seen ndey, yéen ñëpp nag nu ngeen mën a toll, jiital Jomaay ci kaw. Buñ kattee ndey Jomaay ba pare, parce que moo lekk suñu daraja de, Jomaay lekk suñu xaalis. Buñ kattee ndeyam, data yaayam mooy tegu ca kaw comme arc-en-ciel. Ñun suñu yos yi nekk ci suuf, parce que ñoo leen gën a barkeel. Olof fa ne loxo buy tàllal, loxo bu koy jox moo gën a barkeel. Kon Ndey Xadi, da ngaa lekk suñu ñàkk, Jomaay lekk suñu ñàkk, Aziz lekk suñu ñàkk, Kaliphone ñii di wax ni yëpp, danaa toj. Ne woon naa leen guerre bi départagul, danaa toj seen cottu ndey ba ngeen di laax di jaay, parce que ñun dañu boole ñaar, deele ay néew ba pare am fit teg ci, duñu reculer, yéwén teg ci. Danañ pare nag. Gis nga buñ kattee seen ndey ba pare, dañuy def suñuy cagnotte. Nekkatul cagnotte jox nit mu tedd, waaye cagnotte kat seen ndey. Yéen ngeen nekk ay martyr, fexe leen ba yëkkati fi dara rek. Lu ngeen fi yëkkati ba mu rey nit, dañuy cagnotte pour toj seen cottu ndey, parce que mënu leen a am ay garde corps fépp. Pour mu leer de, dañ leen di wax lu leer, da ngeen di wax ak ñu taxaw ci bàmmeel yi, seen dara sotteegul. Ñooñu seen lépp lañ jaay, mënu leen fee nekk di jaay mbir mi ndax seen nafsu ba kenn. Yàlla seetaan leen si ngeen am ci ndam ci ñun. Yàgg yàgg dina am ñu xabtalu toj seen cottu ndey, ngeen dee dee yu ñaaw. Lu leer lañ leen wax. Man moom maa nga ca kaw, nëbbatuwuma nag, maa nga ca kaw. France laa ne loi fi am, maa nga ca kaw. Kuy kat seen ndey ci numéro 1 suñu doom yi dee yi ngeen di créer pour ñuy dee, man ci laay bokk. Ngeen kat sama ndey mbaa ma kat seen ndey, pour mu leer. Reculé wu ma nag. Ndey Xadi, wax naa la ko, wax ko Ibrahima, wax ko Adji Sarr, wax ko yéen ñi fi ne yëpp, wax naa ko Idi missionnaire tamit. Danaa toj seen cott ndey ba ngeen di laax di jaay. Man nag cadavre vivant la, man dee naa ba noppi. Dama leen di avertir nag, doomu séeréer laa, paaka du dugg, na nga nandal sa fetal bala muy ñëw. Pour mu leer, dama teel a wax mu leer. Xeexuma xeexu loxoog loxo, du ma jege yaatu busum peew rek, affaire indo la. Pour mu leer, ñu dàqante tribunal, avocat yi taxaw. Man moom bu ma demee ba sama kees jeex, wóolu naa sama taalibe yi. Est-ce que leer na? Waaw kay, fa laay taxaw en attendant.
Maa leen di ziar bu baax. Ndeye Khady, yow moom li ma lay wax bëriwul. Balaa nga doon dugg Pastef moom.
Mënoon ngaa laajte ba pare, parce que Pastef xeexu bukki la ñuy xeex. Ba ma bëgg nga xam benn affaire, Pastef yaa tout, lépp loo bëgg am na fi. Léegi man fi may teg sama kàddu mooy doomeraam yi nga xamante ni yéen a yéegal Ndeye Khady seen live, en commençant par góor jigéen boobu. Ndeye Khady, munoo taxaw tribunal nga daal di yëkkati sa kaamil wax li ngay wax ba pare. Ousmane Sonko, Yàlla moo ko setal, yéen mënoo leen koo tilimal. Jant buy fenk la, luñ koy soow soow mi seri. Gis ngeen tey lam def, tournée bi mu def diggante Thiès, Ndiassane ba Tivaouane, accueil bi ñu ko accueillir. Mënoo leen koo tilimal. Heure bu ngeen jéemee pour di jéem ay pexe pour wàcce ay maqaamam, Yàlla mi ngi koy gën a yéegal. Léegi nag moom munu, Yàlla munu koo setal ba pare, yow nga ñëw taxaw ci góor jigéen bu tilim bu salte boobu, góor gu ne léng yor say kooy, delloo ñu suñuy xuur am soso. Yow dañoo war a delloo suñuy xuur ba pare. Ki nga xamante ni yow benn loi nekk fi depuis 1965, Sonko ñëw sévère loi bi pour bëgg fee jigéen jëlee góor jigéen, nga dem ba ci góor jigéen yu tilim yooyu nga ne foofu ngay tilimalee Sonko. Fi nga laal baaxul. Léegi nag yéen ñi nga xamante ne en commençant par Amzozo Mbës, Kaliphone Sall te ak keneen ka nga xamante ni yaa ngi koy waajat, yaa ngi koy waaj, parce que lii dafa yomb. Benn gor su set wecc, heure bu ngeen xëyee bëgg koo tilimal te yéen yéen a tilim. Loolu dafay jeex léegi ci internet bi. Dootuñu may kenn kuy génn ka nga xamante ni xaalis bi ñu leen di fay pour ngeen saaga Sonko, dootee leen ko lekkee ci jàmm, parce que dafa yomb. Da ngay ñëw ñu fay la xaalis, nga ñëw jàpp gor su set wecc di ko saaga, di ko wax lu bon, di ko saaga. Loolu dafay jeex. Gis nga internet bii nii, ah, Pastef moo ko occupé. Yoboo ngeen xam ko bu baax a baax. Luñ fi bëgg mu fës moom mooy fës, luñ bëggul mu fës loolu du fës. Parce que buñ toogee daal ne non, nan focus, nan focus, nan focus, ñu ngi focus. Ñi nga xamante ne ñoo war a féete focus, ñoom ñi ngi focus. Mais yéen, comme yéen ci li ngeen ñuy woo, dina leen ci wuyu. Comme yéen, ah, ay doomeeraam ngeen, ay doom yi nga xamante ni, ah, seen yaay ba ko seen baay di tëdde, ah, mbuus la jël, mbuus bi fàcc, moo tax ngeen judd doon ay doomeeraam. Moom mënumaa comprendre quoi. Yow loolu nan la mën a nekkee dignité? Yow ñu war laa fay ngay saaga wala ngay toroxal benn gor ba nga xamante ni Yàlla moo ko setal. Est-ce que xaalis boobu bu ngeen koy lekk di ngeen am fierté ci seen bopp yéen? Est-ce que vous êtes fiers de vous bu ngeen demee bay jël Sonko di ko jéem a toroxal? Kii heure bu ngeen koy jéem a toroxal, Yàlla mi ngi koy yéegal di yéegal ay maqaamaam. Yéen ngeen doon ay doomeraam. Heure bu ngeen xëyee jàpp benn nit, ah, bëgg koo tong-tong lekk ko, yéen mënoo leen a fexe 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 fexe, ah, ba Sonko du nekk président 2029. Yéen ñu koy comploter, Cheikh Bara Ndiaye wax na lépp dès le début. Yéen ñu nekkoon ci ay mbir di jéem a wut maanaam point bi ngeen def, ah, yéen fi mu toll nii am na leneen lu gën a intéressant lu ngeen waroon a nekk jamono jii nii. Kilo yàpp sax léegi 5500 lay jar, courant bi day coupé suba ak ngoon, robinet di tëj. Boobu ba tey ceeb yokku, diwlin yokku, carburant bi yokku, lépp yokku. Nawet baa ngi nii, inondation bi nekkoo leen ci. Ah, démb pa débal débal ma nga dem Tiwaawan, kee di teen, kii di nelaw. Yéen waxoo leen ci loolu, ngeen di jéem a xool ku ngeen di tomp, ku ngeen di comploter. Mais ñu waxante dëgg, y a des choses plus importantes yu ngeen war a lijjanti ci réew mi. Faluñu leen pour ngeen politique, parce que dañ leen a joxoñ ab joxoñ, da ngay xool fan la joxoñ nga jaar fa, mais jaaroo leen fa. Yéen situation réew mi fu mu toll, yéen a ngi nii Abass Fall di liggéey, di xool lu baax pour réew mi, ngeen dem di ko jéem a divertir. Yéen besoin yi sénégalais, li leen sénégalais ta li tax sénégalais fal leen, da ngeen cee nekkul. Ngeen di nekk ci ay affaire divertir, di dem di jël ay nit caga yu perte yi nga xamante ni, ah, tekkiwun démb démb ak tey. Te ba pare da ngeen a war a am ngor, muy yow, muy capitaine Touré, parce que patriote yi dañoo jël xaalis bi wax tàll kañotal leen ko, jox leen ko. Te yéen dooméraam yi ñuy kañotal rek, yéen yéenay génn di wor. Yéen dooméraam yi nga xamante ni yéen yi ñuy kañotal rek, léegi bu ngeen demee nit da ngay am ngor. Boo demee ba nit ki bëggatoo ko, tourné nga di ko wax lu baax, lu ko wax lu bon, mais fay leen ñu suñ xaalis. Li nga xamante ni cagnotte bu leen jëloon jox leen ko, bu ngeen fekkee am ngeen jom am ngor, génn leen cagnotte bi ngeen delloo ko, ñu dugal ko ci keesu Pastef. Da ngeen a tekki dara, sarab ndayam tekki woo leen ko ci dëkk bi ba pare di sonal nit ñi.
Yow Ndeye Khady Ndiaye, dangaa mën a yàq Sonko, yow mi yàqu ba pare.
Nijaay.
Yow dangaa mën a yàq Sonko, Sonko mi Yàlla defar. Yow nga bëgg a génn fii ne da nga koy yàq.
Oto baa ngi ñëw quoi. Kii baa ngi ñëw, train baa ngi ñëw, damaa bëgg dama Parce que ma duggee ci train bi nii, bruit bi day bari.
Doomu xaram.
Walaay Ndeye Khady Ndiaye toj cottu ndayam, Ndeye Khady Ndiaye daqaar ndayam. Waaye dëjëw ndey Ndeye Khady Ndiaye waay, waay sarum ndey Ndeye Khady Ndiaye waay. Ndeye Khady Ndiaye moo ratt ndey ay weeni ndayam waay, waay cottu ndey kii. Ah, moom xeex bi da see def dëjëw ndayam. Xeex bi defu ci dëjëw ndayam la ci deful, xeex bi defu ci cottu ndayam. Ah, Kaliphone Sall na góor jigéen la. Ah, xam nga nan keneen ki si des, ñoom ñëpp a daqaar seen ndey ak ki daan ko jox muy wax ak ñoom ñëpp a teppi seen lafal ndey. Waaye yéen seen datay ndey, waay yéen seen digg lafal ndey, waay yéen a xar seen data ndey. Waaye lu Sonko liggéey si réew mi, seen ndey yi da koo liggéey wala seen baay? Ah, loolu mooy lan? Ku ci tuddati Sonko ñu xar sa data ndey. Waaw, ku ci tuddati Sonko ñu xar sa data ndey laa la wax. Bu leen fontoo nit ñi, dëgg seen ndey la ñuy def. Doomu xaj, yow procès bi da nga see def dëjëw ndeyam. Ndeye Khady Ndiaye, procès bi defoo ci data ndeyam laa la wax. Sa datam ndey dinañ ko xolli. Sa datam ndey dinañ ko xolli, ñaw ko, tëjaat ko. Bul ñu kattloo ndeyam. Waaw, boo génnatee tuddati Sonko nan xar sa data ndey. Gars yi, wasalaam. Train bi, bis bi mi ngi ñëw quoi, loolu moo tax.
Riir yi, dama bëgg a wàcc.
Cottu ndeyam.
Riir yi, dama bëgg nga yégal ma tuuti, dama bëgg a wàcc di tàggatoo, bëgg a sangu ci mawlu ndabi lañ nekk. Ma bëgg la defal nag lu kenn musta def sa live bi, te dama la ko bëgg a defal, musuñu la ko live fal ndax dangay topp kaa. Damay may tuuti Ndeye Khady Ndiaye, danga ne yow dangay topp Ousmane Sonko, nga ne danga koy rëba jeeg àdduna. Ñun nag dafa am ay patriotes yoom yoo xam ne foo ñu làmb fekkuñu fa. Dafa am riir yi lu ma leen di bëgg a may rek di dàq seytaane tuuti. Onze billahi mina seytaane rajim. Ndeye Khady Ndiaye, manaan la rasulullahi Taaha ya habibi wala si maja wala kashanau walaw la anta ma xuliqal baraya waroori taxay la kiisanaa u. Ndeye Khady Ndiaye, dafa am lu ma lay bàkk tuuti di la ko may. Dama na la riir yi dang ñu fekk mu fekk ñu ci mawlu nabi, ñu naan ko rasulillahi yaa Taaha habibi wala kashanaahu. Ndeye Khady Ndiaye, danga ne ga nga gëm Yàlla, muuroo sa kaala, nga toog ba mawlood nabi, nga wàcc kaamin, amoo loo ñuy fayee, toog ñu pour yàq suñu mawlood nabi gi. Ndeye Khady Ndiaye, dañ la wax ne Ousmane Sonko loo làmb am na ko. Ñun duñu sàcc, duñu fen, duñu mbuxum. Dañu war a nag dem sàbbali suñu borom, te mawlu nabi gi lañ nekk. Dafa am nag lu ñuy jox rasulullahi Taaha yaa abibi, moom gën gi mbindéef. Te suñu wérd yooyu ñu koy jox kadoom, kenn duñu ko yàqal te dañ ko koy joxi. Yow doomaram bu mel ne yow Ndeye Khady Ndiaye, jàngoo jongoo, ay dërëm ngay wut. Ñun nag dañ lay wax loo xam ne loo xamut. Naan la Ndeye Khady Ndiaye, ci mawlu nabi gii lañ la koy ñaanalee. Na la yow li nga yéene yow Sénégal, doomu jàmbur yi tëdd bàmmeel, Ndeye Khady Ndiaye, yaag Adji Sarr, martyr yi ci am, naan la imam bi ñu rey ak xale bu jigéen boobu ñu naan ko Mariama mi ñu tuur deretam, rey ko, violé ko ci biir, loolu yépp ci seen ndodd yi yaag Adji Sarr. Yal nañu Yàlla àtteeg yéen ci barke Rasulullaay bi, barke mawlutu nabi gii ñu ne. Riir yi, maa ngi lay tàggu naan la jërëjëf suñu mbokk patriote bi, di tàggu patriote yi, di leen jox seen wàccuwaay, naan ko ñun nag Ousmane Sonko, ñun niñ ko bëggee, li Gambien naan dañ ko bugga, ñun dañoo bugga Ousmane Sonko, te yow munoo ci dara. Ndeye Khady Ndiaye, yaa ngi tardeel sa bopp, yaa ngi manquéloo sa bopp. Te keneen ku fi génn nag, waxuma la Kaliphone Sall, keneen ku fi génn, yow Fatmata Dansokho, dégg naa ñu ne yaa ngi jaay, yow say data ngeeg man. Yow riir yi boo ko soxlaa, moom bu génnee bàkku ñu ne ku jënd geer bi ñu geeral la ko. Say data mu ngeeg ñun, te dañuy jël say data joxe ko, partagé ko. Loolu lañ amoon luñ la doon wax. Riir yi naan leen jërëjëf patriote yi, maa ngi ci suuf di leen tapateel. Sama heure wàcc, dama war a àcc dem julli ji samay julli, di wérdul wérdul jox yonante bu sell bi ci mawlu nabi gii, jox ko kadom yi ñu ko war a jox, ndax doomaraam ju mel ne Ndeye Khady Ndiaye doo ñu tardeel, ndax yow da nga tardé ba pare tiit. Loolu lañ amoon lu ñu leen doon wax, di leen jox seen wàcc waaye naan leen jërëjëf. Le combat continue, nekk leen ci jàmm. Riir yi, troisième dame nag, bëggoon naa gaynde yi nag dem ba 10 gaynde. Ci sept ngeen toll, waaye na dem ci dixième bi.
Ah, sept ak univers bëri na di. Ma ne ko si sept ak univers bëri na di.
Univers bari na, macha Allah, macha Allah. Yaay borom, yaay borom, yaay borom. Nekk leen ci jàmm. Jërëjëf patriote yi, di leen tàggu naan leen nekk leen ci jàmm. Jërëjëf.
Merci beaucoup, sister. Kooku mooy Mami Salam, la grande patriote.
Yenn saa yi nag daan na fi dugg bu kaa amee, yaa ma gën a xam. Merci beaucoup. En tout cas mooy l'essentiel, mooy live Riri bi am na impact parce que maanaam fëgg bi mu amoon wàññeeku na. Moom kii di Ndeye Khady doon na tontu yenn ci patriote bi, defal leen vidéo, mais supprimé na ko, jël na compte am def ko privé, jënd na glace parce que jël na photo Ousmane Sonko, bind ci ngandum maami président, daal di def photo carte Pastef yu bees yi. Kon kooku jënd na glace, ñi ngi toog di xaar ñi nekk sa ginnaaw nag. Dégg naa deuxième femme bi ci la bokk, mais incha Allah 100 millions moom du reesee noonu. Maa ngi lay remercier bu baax, sister. Ka ñëwal.
Waaw, Babacar, ñëwal.
Maa ngi ziar live bi yëpp. Leneen daal moom xam naa ko ci. Gis nga ñi nekk Europe, ay Kaliphone ak ay Ndeye Khady Ndiaye ak ñu ma xamul. Gis nga ñooñu, buñ xamoon li ma xam, barki Alxuraanu Karim, dinañ yónnee xaalis fii Sénégal, ah, ñu wàcce leen ay kaamil ngir réew mi bañ a tàkkaat. Barki Serigne Bamba, bis bu réew mi ndey tàkkaatee, lenn dina la ko xamal: embouteillage du am, gars yi dinañ xëy di liggéey seeni liggéey, ñiy liggéey di wàcc te dara du xew. Mais gis nga yéen, seeni mbokk, seeni yaay ngi fi, seeni papa nga kala naxa katt ndeyam laa lay gën laa lay wax. Barki Serigne Bamba, seeni yaay ak seeni papa lay jàpp ndey di taal. Seeni mbokk duñ fi am jàmm, muy Kaliphone ak muy Serigne Barak, muy góor jigéen boobu, ñëpp si am. Yéen seeni mbokk yi fii ñëpp ñëpp lañ xam. Barki Serigne Bamba, bu ngeen defaloo ba talaat ndey réew mi, di ngeen xam ne réewoo leen. Barki Alxuraan karim, ndax ay doomi xaram ngeen, tekki woo leen dara. Yow Ndeye Khady Ndiaye moom, yaa si gën a ñaf sa ndey. Barki Serigne Bamba, yow yaa si gën a doxaan sa ndey, ndax yow lu la Pastef deful da ngaa fàtte. Barki Alxuraanu karim, yow yaa toog sa vidéo, sa live wax ko ne place bii ma toog di ko live, ah, xaalisu patriote yi la ak yeneen ak yeneen. Yow nga yor taranga, yor say place di jaay, say moromu jigéen nekk Sénégal ànd ak seen dignité ak seen ngor, musuñoo taxaw tàllal loxo. Yow nga ne yow saa yow banque rek di nga yëngal dëkk bi. Yaakaar yow ci Serigne Bamba, damaa bëgg nga nekk ndey nit, nga def ndey sa bopp nit. Boo bëggee ndey xaar nga dem liggéey ndey comme say morom. Mais lenn moom naa leen ko xamal, ah, réew mi yéen a war a gën a ñaan mu bañ a tàkkaat. Kala ndax a katt ndeyam, bis bu ngeen defaloo ba talaat ndey réew, barki Serigne Bamba, di ngeen ko rek war na Alxuraanu Karim. Te beneen affaire bi mooy, gis nga leader Pastef yi, ñoom ñëpp laa si yemale, bàyyi ma si ndey kenn. Képp ku ma si dégg Ndeye Khady Ndiaye taxaw, ah, ne woo na ma téléphone di ko di ñaan njëkk ak yu ma xamul, dinañ la toj, dinañ jël Ndeye Khady Ndiaye sol ndeyam si saako, takk ko, teg ko nële, jàkkaarloog yow, toj sa lëfal ndey ba ngeen xam ne yéen yaboo lañu. Gi ngeen kii nañ ko bàyyi, lépp lu mu am ndey na ko dóor ndey taal. Kii amul saram ndeyam, barki Alxuraanu Karim, dara la amul si Ousmane Sonko. Te balaa mu doon neex sax mu am dara si Ousmane Sonko, barki Alxuraanu Karim, teg ko Sénégal ay seetaan ko mu xool. Boobu lay gën a bëgg Ousmane Sonko, boobu lay gën a topp Ousmane Sonko. Ñun Ousmane Sonko toppee wuñ ko li muy def, dañ ko topp tey Yàlla ci li mu woote Sénégal, dëgg gi mu woote lii depuis 1960 dul am Sénégal. Yéen benn nit taxaw ngeen teg ko ndey bët. Ousmane Sonko dëmm bu ko si ndey lekk sa taat yi lay jaar génnaat. Kooku moom bay boo ngeen dugal ko ndey seen bopp yi bu baax a baax, barki Alxuraanu Karim. Te fu ngeen toll ngeen di katt ndeyam, di julli, di jël ndey seen kurus, di ñaan ngir dëkk bi bañ a tàkkaat. Bis bu dëkk bi tàkkee, jotee wuñu ak tëli bi dara. Barki Alxuraanu Karim, yéen ñi taal dëkk bi yëpp, seen i mbokk dinañ ko regretté, barki Alxuraanu Karim, ndax yéen ay doome xaram ngeen. Li ngeen bëgg a jàppee ndey Sénégal, loolu moo nekkul Sénégal. Fii ñàkk jaruñu liggéey, ñàkk jaruñu moo fi am. Mais yéen da ngeen a bëgg, ah, yaakaar yéen da ngeen a mën a téye patriote yi otage, wala ngeen leen di santage, wala ngeen di defloo patriote yoo xam ne bëgguñu ko def. Patriote doxewul ndey noonu. Fii déggoo lu ma la, da ngay tegu ndey si rang bi, rang bi jub, munoo ko nga loo indi ndey ñu fekk si la. Amul Ndeye Khady Ndiaye, Kaliphone Sall, góor jigéen bu toj la fal ndey bi en tant que góor, ñu naan la ndey bàjjan, ngay ibbi sa data yaay, Yàlla defar la ndey koy, nga dagg ndey sa koy bi teg ko ne poosé ndey lëf. Yow yaa teppi sa data yaay. Yéen ay doomi xaraam ngeen rek. Gi nga gaay nag, bu leen kenn topp naa la ay focus. Gi nga lii ñu def nii, focus mënu ko weesu, barki Alxuraan karim. Lii mooy focus. Ñiy bëgg a tilimal dara Ousmane Sonko bi, ah, ñuy génn di teg dëgg gi ci taal bi, loolu mooy focus. Focus mënu koo weesu, barki Alxuraanu karim. Da ngay gis ay patriote naa leen ay Ndeye Khady Ndiaye jarul tontu. Lan moo tax jarul tontu? Yow mën nga fee nekk depuis 2021 ba 2026, nga ne Ousmane Sonko moo nekk ci dëgg, dañ koy tuumal.
Nga xëy ndey un bon jour, benn jour bëgg a fatt ndey doomu aadama yi, naan Ousmane Sonko du ma woo ak du ma kii. Ousmane Sonko da laa soxlaa ndey woo, wala yow loolu defal Ousmane Sonko ba mu lay woo. Nekk leen nit, ngeen def seen bopp nit, ngeen xam ni Sénégal fii, déggoo la ma la, Sénégal 1960 ak Sénégal 2026 dafa wute. Barki alxuraanu, ku fi balbalu loo indi ndey fekk ko fi. Barki alxuraanu karim, man nekkuma ndey si ay teg ay argument. Man sax xawma argument, xawma sax luy argument, ay article ak lii yooyu xawma si ndey dara. Man xam nga la laa xam, nga génn dépassé Ousmane Sonko, ma taf la toj sa cottu ndey. Man loolu laa xam. Ay argument ku ko bëgg nga dem uti ji ko ndey feneen. Man xawma ay argument, xawma ko. Ay lu gouvernement bi liggéey ma wane ko, man yooyu nekkuma si ndeyam. Du ma ànd ak ndey ministre, du ma ànd ak ndey DG, du ma ànd ak maire, du ma ànd ak ndey député. Xam nga lan laa xam? Nga ne Ousmane Sonko sa bët bi suufa nga si, nga xaar suba sa tontu, te su ma la tafee dinaa tudd sa lëfal ndey te doo si mën dara. Affaire yi noonu la demee, nañ ko teg si yoon te nekk ndey ay nit, te xam ne Sénégal, déggoo la ma la, dafa war a jub, raay dafa war a jub, mais ay nit ñu tekkiwul ndey dara bëgg a nekk fii, bëgg ñoo amee yéenay kan waaye noqul leen fële. Waaw, wasalaam gaay.
Loolu la de, argument si ñi ko jar, waaye doomu saram ndayam mérité wul argument. Di teppi saram ndayam rek la mérité, di kat lëfal ndayam, bal du tàkk, fetal du jug, kenn mënu laa protéger. Sama gaay yi nag, da ngeen di tapoter live bi, live bi day tëb de, live baa ngi tëb de. Xoola ñaari place yi, ñooñ dañoo tëb, live baa ngi tëb. Tapoter leen live bi ñu mën a enchaîner si kaw. Yéen ngeen di liggéey si suuf, ñun ñuy liggéey si kaw. Xeex bi nag amul jënd glace mooy tax mu jeex. Ndey Xadi, yow Ndey Xadi, da nga xamul li nga sóobu. Yow da nga foog ne jënd glace, dugal ay poste, dama juum, dama kii, juum amu fi. Loo def yaa ko tey. 100 millions yi dina la weex xàtt. Combat bi commencé gul sax pour mu jeex nii, parce que yaa woote guerre, ñu war a kattante ay ndey, nga bëgg a reculer. Fooy reculer jëm? Boo reculer wee dañ lay tànc yow, dañuy tànc sa cottu ndey. Xeex bi du jeex, xeexu njaago lay doon. Da ngay bëgg a ne jeex na, ñu ne la xeex bi du jeex. Nga jënd glace, ñu tojate glace bi ba pare ruuxal la ko ci sa biir cottu ndey li. Xeex par force lay doon. Xeex li nga commencé danga koy terminer ak ñun, mu lay neex comme mu lay naqari. Am zozo na génn sampal la, Kaliphone na génn sampal la, mbës génnaatal yow, ñu laax la ndey si biir. Mbës bu dee yow da nga bëgg a lekk coow rek, yow génnaatal nga ne da ngay samp panel. Ku dugg si guerre bi ñu katt sa cottu ndey, loolu kese la. Cheikh bi lan lay teg? Cheikh Ahmed daf ñoo contre wala Cheikh Ahmed daf ñoo contre?
Non, day décortiquer Complot bi, non, moom mi ngi ci affaire bi, complot bi lay décortiquer.
Cheikh bi daf ñoo contre.
Moom ci beneen tournure la jël.
Ok.
Instant bi ku ñëwaat beneen ngay jël, ndax guerre bi guerre nga ko ba pare. Moom dafa defoon défi, nee na ku live mu live.
Fii ku ñu contre ñu katt sa ndey na teel a Leer.
Salaamaaleykum. Waa Rimous.
May ma rek, may ma, yow moom doog a yéeg, may ma.
Waa may ma rek, dama bëgg a leeral kay si li muy laajte nii. Damay wàcc sax si affaire Ahmed Cissé bi, mais Ahmed Cissé li mu wax si dam bi moo gën a garaaw. Woon na boo leen ko mënee jàpp ngeen jàpp ko. Nee na 2 milliards xaw ma 500 lañ ko fay.
La ñu fay kan?
Ndeye Khady la wax.
Ban 2 milliards? Ñu ne 100 millions, ñu ne 2 milliards.
Ndey Xadi bu laaloon deux milliards du wax. Soxna si wàccel waaye mënoo kaa amet.
Ban 2 milliards? 2 milliards dinañ ko jox Benn nit bu amul preuve.
Kaakat la ku ko suivre la bëgg.
Ku amul preuve dinañ ko jox 2 milliards. Ki kay 100 millions yi moo logique.
Ñoom yow
100 millions lañ ko jox Ne ko tëggal scénario nga dëpp carte gi, waaye sauf que amul preuve bu mu teg.
ku ko seetaan la bëgg.
Loolu la Yàlla dogal.
Nee na ay audio la.
Ndey Xadi bu amoon preuve kon carte gi jeex na bu yàgg, géew gi lay tas. Mais Yàlla dafa dogal ne amul benn preuve bu mu mën a teg ci kaw table bi, te mënul fabriquer preuve, parce que preuve bu amoon day génn bu yàgg. Sénégalais du la dencal say musiba, du ko denc ay at. Kon nag Fatou Kiné, dangaa jaxase kaay, may ñu rek ñu focus, s'il te plaît.
Man moom salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Rimous, maa ngi lay nuyu. Maa ngi nuyu
Ñu ngi lay fay.
Waay bu leen jëlaat keneen, jël leen miss.
Mama Yacine.
Ñi nekk ci kaw ak ñi nekk ci suuf ñëpp. Ci suubu leen nag sama bopp bi da doon métti, mais maa ngi woon ci live bi, maa ngi doon tapoter. Man moom damay focus, xam nga dañ naan focus, man damay focus man ci data ndeyu Jomaay, parce que lii yëpp Jomaay moo nekk ci gannaaw. Jomaay mu xar job bu ndeyam moom nga xamante ne tekkiwul dara diggante démb ak tey. Jomaay moo gën a xar-xaree job bu ndeyam. Lii nii Cheikh Bara waxoon na ko, man dara bettu ma ci, parce que Cheikh Bara waxoon na ko. Cheikh Bara waxoon na lii yàgg, léegi mu am 2 mois ou 3 mois. Cheikh Bara waxoon na ko. Yow Khady Ndiaye xaw ma, Ndeye Khady Ndiaye xaw ma, dañuy xar-xaree sa job bu data ndey.
Sa pax boobu nga duggoon, gis nga yow, xam nga yow génn rek ngay génn, génnu kaña ngay génn, nga génn fi ñu xar-xaree sa job ndey. Aji saa man duma wax si moom, yow laay wax, yow nga génn fii ñu xar-xaree sa data ndey. Te man dama lay jéggi, man dama lay jéggi, aw ma sa temps. Xaw ma man ban temps laa am sama xeex. Xam nga sama guerre, guerre lan la? Sama guerre mooy Jomaay. Man Jomaay laay récupérer, moom laa récupérer fi mu ne nii, di dëgg ndeyam saa yu ma xëyee suba, doomu saram ndeyam yi nga xamante ne tekki wuñu dara diggante démb ak tey. Yow Jomaay mu xar sa job bu ndey boobu nga xamante ne bi nga juddoo sa ndey dalaa day, moo tax nga nekk jaam. Sa ndey bi jaaroo ci data, ci tuur nga jaar, nga jàpp nga jaawale sa data ndey ak sa copparetu ndey bi, jaawale ko sa weenu ndey di ko nàmp ak day yaak mérite ba. Yow Jomaay, ku xar xaree sa job bu ndey nga, yow ku katt sa ndey nga, traître bu xar sa job ndey nga. Man ci man damay focus man ci sa diggu lëfal ndey. Yow Jomaay, fii nga yëngal fi dañuy egg, dañuy dem ba njaga ñaaw kat ndey fii nañuy gis laa wax ku dugal ay cocktail molotov ci sa tuunu baay ak sa data ndey, ñu fël ji seen biir. Yow jëm fee def dara wala nga jëm fi laal Sonko, ñu xoolal man Sonko, xoolal luñ ko mënti wax Sonko, naa ko fekk muy naan, naa ko fekk mu tëdd ak sama doom, ma tëjal ko bunt bi ak ku ma gën a jóge ci samay mbokk. Seen data ndey, saa yu ngeen xëyee suba, seen jottu ndey, saa yu ngeen xëyee suba, tànk bu ngeen juutal, tànk bu ngeen teg, lekk bu ngeen lekk, seen diggu lëfal ndey. Yow Jomaay ak sa ndey ak sa baay, yow xam nga ni yow sa ndey jaam la, sa baay jaam la, parce que yow lii nga nekk, yow bu fekkoon ni sa ndey daf la ci yar, kon di nga dépassé fii sa tuunu ndey. Jomaay, sa data ndey, man yow laay récupérer. Man aw ma jotu kenn, man Jomaay laay katt ndey. Man ku dugg sama kon di nga ko gis, damay katt ndey Jomaay saa yu ma xëyee suba. Yow yaa nekk man sama mission, sama mission yow Jomaay, yow la. Dinaa Dakar sa data ndey, te bala nga ko doon xam nga ñëw France fekk ñu fi. Ñëwoon nga France temps yi nëbbatu, ñu di la wër fu ne, buñ la gisoon ba ubbi sa tuunu ndey. Yow Jomaay, dana nu xar-xaree sa data ndey, ubbi sa, jël sa tànku càmmoñu yaay, ubbi ko ba mu sës, ñu mal diw ci laalo ba mu tooy, delloo war la yow ci sa dëj jow ndey. Yow Jomaay, sa cottu ndey, saa yoo xëyee suba, yow Jomaay, sa diggu la fal ndey. Jomaay, ñun Sonko nanu gëm, gëmuñu la. Man Sonko moo nekk ci sama xol, man awma sëriñ, awma sëriñ, man Sonko moo nekk sama sëriñ. Yaa ngi may dégg? Man ku laal Sonko laal nga sama ngëm-ngëm. Sama ngëm-ngëm man mooy Sonko. Ku laal Sonko ma xar-xaree sa job nday. Yow nday xat yow Dinañu ubbi sa tuunu nday.
Riri, doo wàccee Jiji. Jiji mi Yàgg na pause de.
Dinañu ubbi sa tuunu nday.
Wàcce ko balaay Compte bee wàcc.
Sa tuunu nday, yow nday xadi, doomu saram ndeyam bi, yow nga xamante ni fii yow loo fi lekkul amut, loo fi lekkul amul. Yow nday xadi, nday xadi njang mu katt data ndeyam boobu nga xamante ni moo gën a teppi tuunu ndeyam. Yow tey ngay génn, yow tey ngay génn, yow di am yow dara, yow lay wax boo fi waxee ñu katt sa ndey. Gis nga kaña bu génn diggu njollo dig biir Sénégal moom, yow kaña boobu moo lay gën a demin sax. Dañuy Dakar sa ndey ba nga yaakaar nit ñi dañ dof. Ci soobalee sama bopp bi da doon metti, ma tëdd fii, mais li ñu laay fi yëpp maa ngi koy dégg. Dina nu toj sa job bu ndey, katt ndey Jomaay, katt ndeyam moom Jomaay si boppam, dañuy katt ndeyam ba pare katt ndeyam moom ci dem ba jaga ñaaw, teppi tuunu ndeyam, ma peera xuuru baayam, doomu saram ndeyam yëpp. Yéen seen data ndey, seen data ndey, bu ñu nee nii rek ngeen ni Sonko. Xanaa Sonko kese moo fi nekk? Boo waxee ñu naan waa Sonko dañ koy, Sonko dinañ ko tëj seen.
Bon, Riri, maman bi micro dem na, dañ ko tëj, je sais pas. C'était pour te dire que Ndeye Khady def na vidéo teg ci ne Sonko ak carte bi yëpp manipulation la. Pour l'instant récupérer leen lépp.
Loolu du jàll, loolu du jàll.
Waaw, photo yi, pour l'instant photo yi, récupérer leen photo yi teg réserve, parce que moom dundagul traumatisme.
Man Man envoyé leen ma, envoyé leen ma liir bi, liir bi ku ko yor.
Ñoom jigéen ñooñu nañ la ko envoyé parce que dundagul traumatisme ci TikTok bi. Waaw, dundagul traumatisme ci TikTok bi, parce que traumatisme Mooy ñuy taf sa yaay di taf say doom suba ba guddi, nga ne ci lan laa dugg nii. Encore une fois, elle s'est mise dans la gueule du loup parce que Adamo enregistré na ko, Cheikh Ahmed enregistré na ko. Lu graaw a graaw, Cheikh Ahmed da ko enregistré appelam commencement ba fin. Jot naa capture de muy wax mu ne Jomaay bi mu toogee ci kaw nguur gi daf ko laaj ne ko ndax dangaa yor vidéo Sonko ko jox ma ko.
Doo ñu tegal ñu déglu.
Turu Jomaay la tudd. Waaw kay, kon baax na. Kon Ndeye Khady moom elle est foutue.
Xoolal Bu dee da nga am dagg-dagg Miss loolu noonu doo ñu ko tegal comme ñun bougé wu ñu woon.
Ñëpp enregistré na. Waaw foofu noonu laa doon dagg parce
Dafa am lu ma ñëw di leen ko leeralal tuuti rek.
Waaw.
Pour won leen ne bu leen négliger ba xam nga benn xale bu jigéen yéeg na sànq ne leen 2 milliards 500 la. Ngeen ne kan moo koy fay 2 milliards 500? Ah keñ, départ bi loolu la woon. Mu encaissé 500 yi, ci la jëlee avocat avant mu fay génn ci problème yi mu amoon. Mais problème bi daa dem ba noppi, tegul dara ci kaw taabal ji, laalagul li des. Léegi nag problème bi mooy moom su laalul li des day chantage ñële, ñële tamit chantage ko ci nangam, chantage ante la entre ñoom ñaar. Mais ñun loolu suñu yoon newu ci. Ñun Dakar nday daal lañ jóg te projet Dakar nday lañ yor. Nañ katt ndey ñappa ndey li mu doon wax noonu, looloo am de. 2 milliards 500 la. Affaire bi da ngeen cee yéex a dugg, xamu leen lépp. 2 milliards 500 la moom lañ ko promettre moom. Mais ñi ko promettre moom xamul ne ñooñu ay duulkat lañ. Jomaay moo gën a toj cott ndeyam, duul rek lay def, ci intérêt lay dox, du ko jox lu mat. Te yàgg-yàgg dina wor ndeyam moom mii nga xam ne nee na day jaay àddunaam. Te gis nga réew mi ci dëgg lay mujjee. Ndey Xadi xës na ba choisir chemin ni Jomaay chemin choisir chemin. Ñoom ñëpp ci kambu day, ñoom ñëpp nañ toj seen cottu ndey. Amul seral, amul seral. Lu leer laa leen wax nag, looloo am. Tàmbali ba loolu la woon, 2 milliards 500. Man li ma gën a naqari ci mbir mi nag, li tax saay bu ma génnee toj cottu ndey Jomaay, 2 milliards 500 noo ko mënee yëkkati ci lan bopp Ousmane rek? Te Ousmane a gën a cher bàyyi Jomaay fuuf. Téeméeri bàyyi Jomaay boo leen tegee, Ousmane Sonko leen gën a cher. Loolu yëpp mu teg ko nële. Macky Sall jaay fi xaalis ba xëy dem, daraam sottiwut. Doomu saram ndeyam yi encaissé fi xaalis bu nekk, ñoo continuer di encaissé ba léegi, te gisuñu ni leen Yàlla di toroxale ci kanamu tubaab yi, kanamu africain yi. Ñoom dañoo sax wayadi. 87 personnes tëdd, ay doomu sénégalais nekk fi mel ni du seen morom a dee. Ba tey ñu ngi taxaw ci lan poñit xaalis. Ñaata yoon lañ fi suul ay nit ñu yoroon lool ak loolu.
Riri, xoolal WhatsApp, xoolal WhatsApp. Miss envoyé na la.
Borom alal bu ne dem na fi, mais doomu sarap ndeyam yi ba léegi ñu ngi ŋànk alal rek. Kenn ku ci nekk lang ci am du doy. Boo mënee rey sa yaay sax lekk xaalis nga def ko. Dinañu teppi seen data ndey ba ngeen en arrière jànq yeggalil.
Waa allo Remos.
Loolu la Riri, xoolal WhatsApp, dégg nga.
Maa ngi leen di nuyu.
Miss envoyé na la foofu. Nee na TikTok la, nee na TikTok la.
Gisuma de, bu dee dafa am lu ma yónnee, gisuma.
TikTok la. TikTok la, nee na TikTok.
TikTok.
Waaw. Demal mama la wala kan, demal. Ma wala bu.
Waaw, man sama bopp bi day metti sax, ah maa ngi wàcc.
Mi ngi nii.
Baax na.
Sama bopp bi dafay metti, wàccalee ma.
Mi ngi nii, teg naa ko.
Allo Lili.
Moom Diomaye moo la ko laaj bi mu nekkee président. Léegi donc.
Gàdde sama ngor, barke laa ilaha illallah.
Moom Diomaye moo la ko laaj bi mu nekkee président. Léegi donc.
Ay audio nag day leer nag. Yow Miss Bambara, ay audio day leer. Enregistré lii kañ bu baax, nga yónnee ma ko WhatsApp wala nga yónnee ma lépp. Ay Jamaay moo la wax loolu, xaw ma lan na leer. Jamaay moo la wax loolu kase.
Non Riri.
Wax bi na leer.
Live, non Riri, live Cheikh Ahmed bi la capture direct vidéo bi live.
Xanaa Cheikh bi lii kase.